أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي خلق كل شيء وأتقن كل شيء. إن شاء نفع عبدا وإن شاء ضر. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه عبد الله وخديم رسوله Cheikh Ahmadou Bamba wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci sang bu tedd bi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ci Mawlana Seyxul Xadim Abdullahi wa Xadimi rasuli. Di siyaare mbokki jullit yëpp, mbokki waa ahlu tasawuf, mbokki taalibe murid yi ak mboolem ku nekk Sénégal te nekk ci biir tasawuf. Di siyaare ñëpp, di siyaare waa Sénégal gépp tamit. Di fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan woo xam ne incha allah fas yéene ci def suñu kemtalaay kàttan, leeral ci wàllu ràmm ak wàllu ñaan ci barkeb nit. Ñu waxtaan ci te teg ko ci xam-xam, ci li nga xam ne moom la borom xam-xam yi bind, tàmbalee ko ci waxi sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom moom lépp ci alquranu karim, ci ay ayat. Xam naa sax mënuñoo wax lépp, waaye nag ñu tënk ko rek, ak ci hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne lu wér la, nga xam ne da nga koy fekk ci Sahihul Bukhari, waaye nga fekk ko ci Sahihul Muslim, waaye nga fekk ci Riyadu Salihin bi imam an-Nawawi, wala ci yeneen téere yi nga xam ne yëpp dañ ci gis ci wàllu hadis, ci Bayhaqi wala Ibnu Maaja wala Tabarani yu. Waaye ñu waxtaan tamit ci wàllu ñaan ci barkeem nit te teg ko ci yooyu ñu wax ci alquran ak ci sunna, mooy ci njàngalem yonente bi ak borom xam-xam yi. Leeral tamit lënt yi nga xam ne am nañu ko ci dugal ci bëgg cee tuumaal Ibnu Taymiya ak Cheikh Ibnu Taymiya, te fekk na loola luñ ko tuumaal la, waaye xañ na weddiwu ko, ay gis-gisam la wax. Yooyu tamit buñ ko waxtu bi mayee daañ ci dikk ak i taalibeem ak yu mel noonu. Ràmm nag suñu ko waxee ci wolof mooy xettali, xettali nit. Ràmmu ñaar la: xettali goo xam ne ci àdduna la ak xettali goo xam ne ci yowmal xiyaam la. Ñaar yëpp tamit sax na. Bu àdduna bi moom ñëpp xam nañ ko, ndax ñëpp a ngi koy gis, ñëpp a ngi koy dund. Waaye tamit ñaan ci barkem nit, ràmm mooy nit ki am lu mu bëgg te mënu ko, yow nga man ko, nga defal ko ko, mu yitey àdduna ba ëllëg yowmal xiyaam bu ñu teewee ci pencum sunu borom ma am ci daraja sunu borom mu baal ko. Nga xam ne ki lay ràmm dalay ràmm ci kàttanu sunu borom, maanaam ci ndigalam, ndax Yàlla moom saxal na ko, saxal na ne ràmm am na. Ku koy weddi moom Yàlla ngay weddi, waaye weddeetoo ahlu tasawuf, weddi woonu nun. Ci fiñ ci njëkk a tàmbalee ci wàllu ràmm, bu ñu demee ci alquran, sunu borom mi ngi wax ne wa kam min malakin fi samawati la shay'an illa min ba'di ay ya'sana allahu liman yasha wa yarda. Kooku ca suratu nañ mi dem na ngeen ubbi kaamil bi, ngeen dem ci saar woowu ngeen xool ko. Nga xam ne Yàlla sax waxut malaaka yëpp, dane lu bari ci malaaka yi. Kon am na ñum settee. Wa kam min malakin, lu bari ci malaaka yi yi ne ci asamaan si, mooy ñoom Ismaahil mi Yàlla dénk asamaan su njëkk si te jox ko ci ay garde corps, 70,000 garde corps ñoo ay bëkk néegam. Bëkk néeg yooyu ku nekk amaan na 70,000 bëkk néeg ba tey. Ismaahil moom la Yàlla dénk asamaan su njëkk si ci li ñu soloo ci xam-xam ak ci xadis.
Yàlla ne lu bari ci malaaka yi ne ci asamaan si mënuñoo ràmm lu dul Yàlla da leen jox ndigal. Waaw, illa min baadi an yasana Allahu liman yasa wa yarda. Lu dul malaaka yi nga xam ne Yàlla da leen a gërëm, jox leen ndigal ne ràmmu leen nit sàngam. Kon ràmmu am na, loolu Alxuraan na ko saxal. Lu bari ci malaaka yi, kon am waxul malaaka yëpp, mais am na ci malaaka yi bari yoo xam ne Yàlla nee na mënuñoo ràmmu ci seen responsabilité bopp. Man Yàlla maa leen di jox ndigal, wala liggéey bi ma leen doon liggéeyloo dénk leen ko, ma dem ba gërëm leen, jox leen ndigal ne dem leen ngeen ràmm yawmal xiyaam. Loolu Alxuraan la ca sootu nañ mi. Waxaan na faneen moom sunu borom ne man sallasi yasfau indahu illa bi isni. Ëllëg yawmal xiyaam kenn du fa mën a ràmm lu dul ne man maa lay jox ndigal ne dama ràmm. Kon wane ne dana joxe ndigal moom. Ku Yàlla jox ndigal nag, ku la tee ràmm xam ko. Ku Yàlla jox ndigal, ku la tee ràmm xam ko. Lii ay aay Alquran la, du samay wax, waxi sunu borom la subhanahu wa taala. Ku weddi nga dem ci kaamil bi nga xool ko ba xam lan lay tekki. Baati ay baati arab la, ñun ñëpp jàng nañu arab, dégg nañu wolof. Man sallasi, ana kan yasfahu moo mën a ràmm hindahu fa moom sunu borom illa bi ismi, lu dul ci ndigalam. Suñ ne sëñ diw sàngam day ràmm, mooy ci ndigalu sunu borom. Yàlla moom saxal na ko. Yawma laa tanfa'u safaatun indahu illa bi ismi wala yasfauna illa liman irtada. Loolu am na ci Alquran, wala yasfauna illa liman irtada. Kenn du fa mën a ràmm ku dul jaam ñi ma gërëm, ku dul jaam yi nga xam ne man Yàlla maa leen gërëm. Waaw, waaw, waaw. Wala yasfauna illa liman irtada. Kenn du fa mën a ràmm ku dul ñi ma gërëm. Loolu ay ayat la ci Alxuraan yoo xam ne bu ngeen demee da ngeen ko fa fekk yu bari sunu borom di ko wax. Yonente yi dañuy ràmmu, malaaka yi dañuy ràmmu, nit ñu baax ñi dañuy ràmmu. Waaw, sunu borom wax ne sunu yonente bi ne ko yomal xiyaam loo laaj ma jox la ko, li fekk demu ba ne ma doy na. Wala sawfa yuxtiika rabbuka fatarda, wala sawfa yuxtiika rabbuka fatarda, mooy dinaa la jox yow ba nga ne gërëm nga. Moo tax borom xam-xam yi ne yonente bi alayhi salaatu salaam du mën a gërëm mukk li fekk am na ci xeetam yi kuy des sawara. Kon moom day ràmm. Bu ñu delloo ci hadis boo xam ne imaam Muslim, boo demee ci saxiixul Muslim da nga ko fekk mu génne ko ci saxiixam, jële ko ci Anas Ibnu Malik, mu wax ne yamal xiyaam sunu borom da wax yonente bi ne ko sal tuta isfax tusaffah, laajal lu la neex ma jox la ko, jégalul ku la neex, ràmmul ku la neex. Waaw, sal tuta isfax tusaffah, ee yow yonente bi demal nga ràmm koo bëgg a ràmm, loo laaj tey ma jox la ko. Loolu dem na ñëw na ci saxiixul Muslim. Waaw, saxiixul Muslim bu ñu demee dégg ko fa fekk ci saxiixul Muslim. Kon te foofu mu ñëw ci saxiixul Muslim, boo demee ci téere Muslim ci numéro 193 da nga fa fekk xadis bii may wax, mu nettal ko fa. Kon yooyu ay xadis la yoo xam ne boo demee ci Sahih Muslim fekk ko fa. Kon ràmm ku koy weddi damaa xamul ci loo koy weddi, ndax moom Alxuraan saxal na ko. Comme Alxuraan saxal na ko nag, kenn mënu koo weddeti. Sahih Muslim muy téere bi nga xam ne mu gën a wér ginnaaw Alxuraan ak Buxaari, boo demee fekk fa xadis bii may wax, Yonent saa sallam tudd ko fa. Kon ràmm loo am la, kenn du ko weddi. Waaw, kon ràmm lu am la ndax Alxuraan saxal na ko. Wala yasfauna illa liman irtada. Am na jaam ñu Yàlla gërëm, xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu zalik liman xasiya rabba. Jaam ñooñu suñu borom gërëm dañuy ràmm ëllëg, ndax Yàlla ko wax te Yàlla gërëm na leen. Yàlla moom sax na ci Alxuraan ne gërëm naa saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Kon yawmal xiyaam dañuy ràmm. Mu ne nag foofu ràmm ma ñema gërëm rek ñoo fay ràmm. Kon ràmm lu am la. Li fekk saxaaba yaa ngi mën a ràmm nag, nit ñu baax ñi di mën a ràmm, ndax sunu borom tënku foofu rek da ne zalika liman xasiya rabba. Ëllëg képp ku ñëw seen ginnaaw te nangu maa jaamu te ragal Yàlla, am nga daraja jooju. Zalika liman xasiya rabbahu. Loolu ma def saxaaba yi def ko ñi ma gërëm, ëllëg keneen ku mën a ñëw seen ginnaaw Wala sina tabaxum bi ihsaanin ila yawmi diin. Yàlla ne ba keroog may taxañ dënd bi bis pencu jot, képp ku jaar ci yoonu saxaaba yi jaaroon di jaamu Yàlla na nga ko ware, yawmal xiyaam da nga mën a ram. Képp ku ñëw seen ginnaaw ragal Yàlla di def li Yàlla yi digle bàyyi li mu tere, da nga mën a ram. Kon ku ko weddi foo ko teg? Waaw, ak yeneen yu bari. Kon yooyu ay ramm kenn mënu ko fee weddi ci yu mel noonu. Waaw, am na lu ñuy tuddee yamal xiyaam asafahatul kubra wala asafahatul osma, mooy ram mu mag bi nga xam day matale, nga xam day dem fin sax sunu borom ci boppam mooy ramul boppam. Ginnaaw bu an bi bu rammoo yonente yi rammu, gaa yi baax yi rammu, ba mu des waa sawara, Yàlla nëq ci biir waa sawara am nëq tàbb leen àjjana ci coobareem. Loolu ñëw na ci xadis, kenn du ko dindi. Am na ci xadis boo xam ne boo demee ci Sahihul Buxaari yi da nga ko fa fekk, mu wax ne yamal xiyaam ñëpp dañuy tiit dem ci Aadama. Bu ñu demee ci Aadama, Aadama tiit, ñu dem ci Noox, Noox tiit, malaaka yonente bu ñu dem mu tiit. Nee ñu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nee na ma dem caaras bëgg sujjóot, suñu borom ne ma ne bu ma sujjóotee lu toll ni diggante bi ñu taxawal ajjuma, suñu borom ne ma siggil fii sujjóot jeex na fi, loo laaj ma jox la ko. Waaw, moo tax Alxuraan doon wax ne ko wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan laka asa ay yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Na ngay fanaane julli ndax ëllëg Yàlla daf laa bëgg a dekkal ci daraja ju rëy, mooy maqaamu kay moo xam ne loo ñaan ma jox la ko. Loolu moo fay xew. Jële nañ beneen xadis ba di boo xam ne Muslim moo ko génne, ci jële ko ci Abu Hurayra. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na adxilal jannata min ummatika man laa xisaaba alayhi min baabil ayman min abaabil janna. Danaa tàbbal sama xeetu ñoo xam ne kenn du leen xisaab, ñu duggee ca buntum ndeyjoor ba dugg àjjana. Loolu boo demee ci Sahihul Muslim da nga ko fa fekk. Jëlee nañ ci beneen xadis boo xam ne tey Muslim moo ko génne, mu jële ko ci Anas Ibnu Malik, mu ne anna awwalu safihin fil janna lam yusaddax nabiyun min al anbiyaai ma sudiqtu wa inna min al anbiyaai nabiyan ma yusaddiquhu min ummati illa rajulun wahid. Mu ne yamal xeem maay kii njëkk a ramu ci yonente yi, ndax man ni ma sama waxee ni ma amee ñu ma dëggal ñu bari, am na ci yonente yoo xam ne loolu fekku leen ci, am na yonente yoo xam ne bañ woote kenn rek moo leen dëggal, am ñoo xam ne kenn dëggalu leen, kenn confirmé wu leen ci nit ñi seenu yonent wala mu nangul leen, man nag ñu baree ma nangul. Mu ne maay ki njëkk a ramu ëllëg yamal xiyaam. Xadis boobu Muslim génne na ko, jële ko ci Anas Ibnu Malik, mu ne yonente bi moo ko alayhi salaatu wasalaam. Boo demee ci Sahih Muslim ci numéro 187 da nga ko fekk xadis boobu. Waaw, am na ci ay mool yu bari, ñun mool yoo xam ne asafaatu fil xadis nabawi atabatul ula nga xam ne ñu ko moole Liban, boo demee da nga ko fekk xadis bi may wax ci page 54 ak yeneen. Kon fekk na kon loolu am na, yonente moom saxal ne maay kii njëkk a ram, loolu am na fa. Kon ram ñu koy dàq, xuma fu ñu koy dàqee, mais du ci xadis, du ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ramu ëllëg yawmal xiyaam. Yonente bi alayhi wax na ne ashadu naasi bi safaati yawmal xiyaamati man xala laa ilaha illa allah. Nee na ëllëg ñi gën a texe ëllëg nga xam ne man maa leen di ràmmu ñu am texe gu rëy mooy képp ku nangoo wax laa ilaha illallah, ndekte baatub laa ilaha illallah sa dee ràmm. Waaw, loolu wax na am na, ñëw na ci xadis. Boo demee ci Buxaari ci numéro 99 da nga fa fekk xadis boobu may wax. Waaw, ñëwaat na ci Buxaari ba tey ci page 4719 da nga fa fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax lii mu wax. Ñi ëllëg ma xam mooy ñi nga xam ne man maa leen ràmmal sama bopp. Kon ku ko weddi foo ko teg? Ndax Buxaari ginnaaw Alxuraan moo gën a wér, Muslim wax topp ci, yeneen xadis yi topp ci. Ginnaaw ay Alxuraan yooyu ma jàng na nga xam ne yëpp dafay tegtale ne ram moom lu am la yomal xiyam, kon kenn mënu koo dàq. Te Yàlla ne ñi ma gërëm daañu ram, te tudd na ay nit ci Alxuraan ne gërëm naa leen. Daane waaye ne képp ku ñëw seen ginnaaw nag te jaar ci yoonu baax woowee di def lan daan def, yawmal xiyaam dañ ci bokk. Wala sina tabaxum bi ihsaani ila yawmi diin zalika liman xasiya rabbahu. Kon jeex na, kon ramu lu am la. Léegi ñu koy weddi amuñ benn preuve bu ñu mën a posé, bu ñu mën a teg, bu mën a dàq loolu, ndax Alxuraan da koo dàq, da koo saxal.
Ku fekk lu alquran saxal nga dàq ko nag, borom xam-xam yi ne woon kooku nekkatul ab jullit. Kon ñi dàq ramu ci boppam ñoom ñoo war a seet ba xam ndax ay jullit lañ wala nekkul ay jullit. Ak yeneen yu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ci baayam Abi Talib mi ko yoroon, daane wa huwa fii dax daaxin min an naari walaw laa ana la kaana fi darakil asfali min an naar. Nee na Abu Talib ëllëg yamal xam dañ koy génne mu nekk ci buntu sawara, ci teppi teppi yooyu, xam nga foofu moo gën a sedd donte sawara la, waaye ne bu toon man yonente bi ci lugg-lugg sawara lay nekk, ci digg sawara lay nekk. Loolu yonente bee ko wax. Sama baay Abu Talib yowmal xiyaam ci sama barke, sama daraja la ko Yàlla di génnee teg ko ci buntu sawara ngir muy noppalu. Waaye bu dutoon man ca biir lëgg-lëggee fa gën a suufe ci sawara, fii darakal asfala minan naar ca lay nekk. Walaw laa ana la kaana, bu dutoon ak man. Léegi nag fii ne boo nee bu toon sëñ diw sangam ñu ne yaa ngi bokkaale, te Yàlla moom lu baax ñëpp ci am, ab yonenteeg ñëpp ku def lu baax rek ku baax nga. Waaye yonente bi ne bu dul woon ak man, waxu bu toon Yàlla de, bu dul woon ak man, walaw laa ana, kooku dafa présenté boppam. Kon il faut ngeen di seet waxin yi ak déggin yi, loolu yonente ba ko wax. Waaw, xadis boobu mu wax nag, su ñu demee ci téere Buxaari yi, mooy Saxiixul Buxaari yi, dangeen fa fekk xadis bii ñu ne Abbas Ibnu Abdul Mutalib moo ko nettali ci paas, mooy ci numéro 3883 ci Saxiixul Buxaari. Dañ fekk xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne bu dul woon ak man Abu Talib ca biir sawara lay nekk, ci digg sawara, waaye Yàlla génne ko ci sama barke mu nekk ci buntu sawara ngir noppalu. Waaw, kon loolu ñu koy weddi fuñ ko teg laa xamul. Am dañoo bëgg wax ne Buxaari moom xadis yi wérut, loolu kenn ñi mu ko wax. Xanaa kenn du nekk fii naan day gëm ab wahabis wala ab Ibadu Rahman nga xam ne seen adduna jëpp mooy lijjanti alal ak nu ñu mën a dunde, di weddi ku toll ni imaamul Buxaari. Loolu xanaa benn nit du faalewu ko. Waaw, xanaa ku toll ni imaam Buxaari nga xam ne dundam gépp da ko def ci liggéeyal xam-xam bam tee ko yor ay soxna. Am na lu mat fanweeri borom xam-xam ak juróom-ñaar yoo xam ne kenn takku ci soxna, ndax dañoo liggéeyal xam, dañoo jël seen dund gépp jox ko xam-xam, liggéeyal xam-xam ba mu gënal leen yëfi àdduna. 36 borom, 37 borom xam-xam yoo xam ne kenn takku ci soxna, kenn amuwoon dara ci àddina ngir liggéeyal xam-xam. Ku toll ni imaam Buxaari jël dundam gépp def ko ci xam-xam ba génn téere bu wér a wér. Xanaa doo toog rek benn waay bu nekk nga am ñu koy wax Xalil Lo wala benn waay bu tudd Ahmad Lo bind Taqdisul Asxaas jële ko ci ñoom ay benn baas wala Xusay Mayni wala Koosor googu nga xam ne alal moo leen teg fa nekk, ngay sukkandiku seeni wax di weddi ku toll ni imaamul Buxaari. Loolu moo xanaa nit du faale wala nit gàttaale wu koo xel. Te loolu hadis bi moo ko walaw laa anna la kaana la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax alayhi salaatu wasalaam. Kon ramm kenn mënu koo daax. Suñ demee bay ramm ab yéefar nag, waaye rawat na ab julit. Abu Talib baay bu ndaw la ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo baay Yonent bi Abdullahi ñoo bokk baay, Abdul Muttalib mooy seen baay. Abu Talib ak Abdullahi mi nga xam ne mooy waajuru Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo bokk benn baay muy Abdul Muttalib. Moom la Yonent sallallahu alayhi wasallam ëllëg di ràmm, ñu génn ko ca kàmbi sawara ya indi ko ci biti ngir barke bi Yonent bi, walaw laa anna la kaana. Loolu Yonent bi ko alayhi salaatu wasalaam, du samay wax. Waaw, kon loolu jar a bàyyi xel la ak yeneen yu bari. Waaw, wa huwa fii daxdaaxin min an naari walaw laa anna la kaana fii darakil asfali min an naar. Bu dul woon man ca biir lëgg sawara lay nekk, ca xur ya, waaye nag Yàlla génne ko ci sama barke, wala bu dul woon ak man. Te boo ne Yàlla ak diw, te alxuraan moom jàng nañ ci allahu wa rasul. Waaw, man yuteex laaha wa rasula, ku topp Yàlla ak yonente bi. Xam nga fii kenn gënu fee dégg nit ñu wolof, baatu arab yi ñun ñëpp xam nañu, kenn mënuñoo nax ci am firi. Ku topp Yàlla ak yonente bi, te wa tabi sabila man anaaba ilayya, na ngeen seet gaa yu baax yi nga xam ne dañoo jaay àdduna fase ko jublu ma wut si ma, ngeen ànd ak gaa yu baax yooyee. Yooyee nag Serigne Touba kenn jiituwu ko ci. Nit ñu baax ñi ngeen di dégg ñëpp ci loolu lañ nekk. Ne dañuy toog ne benn waaye bu jógee soxo dee rek wat ab nel, sëqal ab sikkinam, sol yére bu gàtt, dégg nga maam, yor socc bu gudd buy dox di dooxlu, ñuy sukkandiku ci la muy wax, bàyyi wax yu gaa yu baax yi, ndax loolu nit du faale na ko.
Loolu benn sénégalais boo jàngul dara sa waroo koo dofaale, ndax bu Yàlla xasee wax kenn amatul sañ-sañ di wax leneen, bu yonent bi xasee wax kenn amatul sañ-sañ di wax leneen, te ñoom ñoo saxal lii. Yonent bi ne walaw laa anna, waaw, la kaana fii darakal asfali minan naar. Kon ndax dañuy toog di déglu waxi keneen koo xam ne jëmul fenn, fam nekk alal moo ko fa teg, kër gëm dëkk asaka moo ko tabax, jàkka ji moom asaka ko tabax, ñu ne ko na nga ko peinture ñaari façon peinture, def ko benn solo ak benn xutba, dee fa wax nangam ak nangam. Ku toll ni imam Buxaari nga xam ne dundam gépp da ko jox xam-xam, ndax dañ fiy bàyyi li mu wax dem topp Ahmad Lo mi nga xam ne soxo dee lay dem, ñu jox ko alal ne ko bindal ab téere saaga say mbokk, bindal ab téere dal ci sa koy mbokk jullit. Ay mbokkam dem fa bëgg koo arrêté, mu ne leen bay woy na mbuus ndax fay nañ ma ba pare, ndax dañ ko jënd kook, ndax nit dof na bay jënde loolu, loolu kenn du falewu ko. Ba tey ñi nga xam ne ñoo dëkk def bàkkaar yu mag yi, yonent bi nee na ñoom ëllëg maa leen di ràmm. Waaw, yonent bi nee na safaaxati li ahlil kabairi min ummati, nee na man ëllëg sama xeet yi ñu daa def bàkkaar yu mag yi. Waaw, al kabair bu ñu ko mooy bàkkaar yu mag yi, njaaloo ci la bokk, naan sàngara ci la bokk, góor jigéen ci la bokk, yépp ci la bokk. Def ma ko ngir layal yooyu de, ndax yooyu na baaxu ci, waaye yonent bi moo wax loolu, ndax lépp kabair la. Waaw, lekk alal ju lewut, naan sàngara, njaaloo, lekk riba, ay nguur jigéen yépp ci bàkkaar yu mag yi lañ bokk. Waaye yonent bi moom moo saxal ne ëllëg yowmal xiyaam man maay ràmm sama xeet yi ñi daan def bàkkaar yi mag yi danaa leen ràmm. Loolu yonent bee ko wax, man waxuma ko, yonent bee ko wax. Safaxati li ahlil kabairi. Waaw, safaxati li ahlil kabairi, loolu da ngeen fay bu ñu dem da ngeen dem ngeen jàngi ko. Waaw, safaxati li ahlil kabairi, loolu yonent bi moo ko jàngale alayhi salaatu wasalaam. Kon ku koy di ngeen wax yonent bi ngeen di nag, waaye man du samay wax, damaa nettali. Waaw, safaxati li ahlil kabairi. Su ngeen demee ci Sahihul Buxaari da ngeen fa fekk xadis bi. Léegi kon dem leen ngeen weddi Buxaari. Waaw, bu ñu fi kenn di nekk di rey ay coow ak yii naan sëñ diw diw sàngam nee na, loolu suñu yoon néew ci. Bu imaam Buxaari xasee wax, ñun loolu lañ gëm, gëmun waxi Xalil Lo ba Ahmad Lo ba kaneen ba ña ko jàngal te nekk Madinatu Munawwara, nga xam ne alal moo leen fa teg, ñun gëmun ñooñu. Ñooñu nga xam ne liggéeyul jaamuun Yàlla ngir liggéeyal lislaam, dañoo jaamu Yàlla ngir kër gi nga nekk dañ la koo fayal ñu kilim ko, jàkka ja nga dem di jiit dañ laa fay, téere yi nga bind dañ laa fay. Loolu kenn du ko jënde koo xam ne da daan dox lu mat ay 40 kilomètres, ay téeméeri kilomètres di wuti xam-xam, ñu jàpp ko di ko dóor, muy imaamul Buxaari yi, ba mu génn téere bu wér, dundam gépp mu def ko ci xam-xam, ba loolu dox diggante moom ñàkk yor soxna. Ñu fekk borom koo xam ne naan ko borom xam-xam la, ñu wutal ko kër, wutal ko oto, muy xutba ñu koy fay, muy jiite ñu koy fay, muy toog ci ay kilim di lekki ndawal, di naan la mu bëgg a naan, ñu koy jënde kooku. Loolu kenn du falewu ko. Kon boo demee ci téere Buxaari da nga fa fekk xadis bii may wax, nga xam yonent bi moo ne safaati li ahlil kabairi, da ngeen fay dem ngeen fekk ko fa Sahihul Buxaari ci numéro 99, da ngeen fa fekk xadis boobu may wax. Waaye léegi kon ku koy weddi, kuy weddi ramu foo ko teg, ban côté? Xanaa doo naan Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moom kenn gënuñu koo xam, ñun xam nañ ko bu baax. Ibnu Taymiya miñ xam nitu tasawufu la, ab sëriñ la bu bari xam-xam, liggéeyal diine, bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam torop, ba mu jaral ko manifester ban tëj ko ci ay kaso yu baree bari. Bokkul nag ak Ibnu Taymiya bi nga xam ne moom la Ahmad Lo ak Abdul Wahab bi sukkandiku. Ñoom dañoo wut seenu Ibnu Taymiya, ndax dañoo fekk Ibnu Taymiya muy ku baax, ku bari xam-xam, ñu gaaw taalif ay téere yu bari tuumaal ko ko, bind ay leetar tuumaal ko ko. Muhammad Ibnu Abdul Wahab ñëw na comme amutoon xam-xam te amul benn jikko baax, ndax Suleymaan Ibnu Ab di mbokkam Ibnu Abdul Wahab moom moo bind benn téere, moom moo Abdul Wahab, Muhammad Ibnu Abdul Wahab ñoo bokk bàyyi. Moo bindu téere daan ne Muhammad Ibnu Abdul Wahab amul benn jikko bu baax, benn jikko amu ko bu baax, amul benn xam-xam. Daane kooku leen rek la xam, mooy ku wuuteeg moom ab yéefar nga. Loolu ku bokkal xanaa nit nag doo ko xam ba gën koo xam rakkam wala magam. Moo bindu loolu, man bindu ma ko ay waxam, dem leen ci ab téere bi ngeen fekk ko fa, ñoo bokk benn baay. Moom nag mu ñëw nag comme amutoon xam-xam te amul benn jikko bu baax, mu fekk ay leetar ak ay téere yoo xam dañ ko bind ci bismi Ibnu Taymiya, mu jël leetar ak téere yooyu def ko muy diine. Te loolu yahuud yi ñoo ko def.
Waa Angleterre ñoo ko def, ñoo def loolu. Ñoom ci kañ jabaloon muy Master Humphrey ak 10 000 agents secrets yi nga xam ne ñoom lañ yabaloon ci yooyu jamono, ñu taalif ay téere, bind ay leetar ci turu Ibnu Taymiya, ngir xamoon nañ ne booba nit ñi xam nañ Ibnu Taymiya ci bari xam-xam ak liggéeyal gi mu liggéeyal diine ak li mu taalif ci ay téere. Ci biir loolu ñu porox ndollu fi sosol ko ay téere yu bari yoo xam ne bind ko, sosol ko ay leetar yu bari yoo xam ne bind, waaye loolu ay taalibeem ñoo ko weddi. Ñun ay taalibeem lañ xamee ne Ibnu Taymiya yu ñu koy waxal yu bari defum. Léegi comme nag ñoom jël nañ benn Ibnu Taymiya def ko tamsil, seen Ibnu Taymiya moom ñu def tamsil moom baaxut, waaye ñu bu Ibnu Taymiya mi ñu xam, nga xam ne boo demee Dimask muy Syrie, Syrie yéen ñëpp xam ngeen réew mi, ku ñuy wax Bachar el Assad moo yor réew mi di président ba, yàgg fa torop, mooy fi manifestation yi bari foofu mooy Syrie, capitale ba mooy Dimask, ñu koy wax léegi Suuriya. Walid Muallim di seen ministère affaires étrangères mooy wasirul xaarijiya. Gis nga gox foofu dama koo xam, nekkul loo xam dama koy wax nii de, fu ma xam la, seen nguur yaag lépp laa xam, parce que dama koy gëstu fii, dara jaaxaluñu, lépp la ñuy gëstu. Foofu lañ denc Ibnu Taymiya. Boo demee ca armeel ya fañ beral waa tasawuf, denc fa sëriñu tasawuf yi, fa lañ denc Ibnu Taymiya. Atum 728 la faatu, ñu denc ko foofa. Waaw, lu mat 17 000 femmes keroog ñëw nañ di siyaare xabru Ibnu Taymiya. Lu mat 150 000 ci ay góor ñëw nañ fa keroog ngir bi mu faatoo. Del leen ci histoire Ibnu Taymiya ngeen xool li may wax. Bañ demee di ko denc, ña ngi ko denc ca armeel ba nga armeel ya nga xam ne moom lañ jagleel waa tasawuf, fa lañ denc Ibnu Taymiya. Kon Ibnu Taymiya ñun du Ahmad Lo moo ñu koy jàngal, ba Xalil Lo, ba kaneen. Ibnu Taymiya mi ñu xam borom xam-xam la. Amaana ñu Ibnu Taymiya ba nga xam ne ñoom ñoo ko def mës tamsir rek, kooku moom xamuñu ko. Bu dee lañ bind ci turam loolu moom baaxul. Kon ñii liir histoire tamit bu leen nit ñi bañ loo Ibnu Taymiya waa kaneen. Ibnu Taymiya mel ni moom mu baax la, waaye ñoom seen Ibnu Taymiya ma ñu sos moo baaxul. Loolu tamit lu jar bàyyi xel la. Kon kenn duñu nax ci ay fer naan Ibnu Taymiya dàqul ramm, dàqul ñaan ci barkeb nit, parce que moom daana ramm ay taalibeem. Waaw, Ibnul Xayim wax na, nettal na ba tàyyi. Bu ngeen demee sama page Facebook, wàcc leen ci suuf ngeen xool publication yi, da ngeen gis ma publier ko. Ay taalibe am nañ jafe-jafe ba tàyyi, ñëw mu dimbali leen. Ibnu Taymiya àggoon na ci wax ay taalibeem ne leen day li ma xam ci lu ñëwagut, li ma xam ci lu ñëwagut, su ma ko waxoon àdduna tukki daanaka. Idraaku Salikin da ngeen fa fekk wax jooju. Am na benn lettre boo xam ne Muhammad Ibn Abdul Wahab moo ko bind. Xëy na dana ñëw ci yeneen commentaire yi, yeneen vidéo yi ñëw ci kanam. Moom moo ko bind di wax ne la ko dale ca yonente ba moom fi mu juddoo, jamono bi mu bind lettre boobu, amul kenn ci mbindeef Yàlla yi ku xam maxnaa laa ilaha illallah. Nit ñi ne ko xaa, mu ne waaye man nag xam naa ko, man xamal nañ ma ko. Waaw, nee na moom xam na maxnaa laa ilaha illallah, waaye avant mu koy xam amul kenn ki ñu ko jiitu woon ku ko xam. Waaw, te yonente bi mi ngi fi ñëw atum, mi ngi gën a jamono ci atum 570 ci juddu yonente Yàlla Isa. Ñu tàmbalee wàññi foofu après gàddaay gi ba ñu am junniy at 111, Muhammad Ibnu Abdul Wahab door a feeñ jamono. Daane moom xam na maxnaa laa ilaha illallah, waaye ñu ko jiite woon xamuñu ko. Loolu lettre boobu Muhammad Ibnu Abdul Wahab nga xam ne mooy sëriñ ñoom Ahmad Lo, Xalilo ak Ibadu Rahman Wahabis yi, moom moo bind lettre boobu. Danaa ko génne benn bi seen ñëpp ngeen gis ko, dana ñëw ci vidéo yi ñëw ci kanam. Mais tey dañuy waxtaan ci wàllu ramm. Ba tey ci wàllu ramm, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci ramm lu bari. Wax na sax képp ku dégg kuy noddu, su noddee ba daanal ba daaneel. Hadis bi ñëw na ci Buxaari, ñu jële ko ci Jaabir ibnu Abdullah, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: man qaala iina yasmaxu nidaa allahuma rabba haasihi dahwati tamma wa salaatu alqaima aati muhammadan alwasila wal wabhasu maqaman mahmuda lasi wa hatta xallat lahu safahati yawma alqiyamati. Rawahu Hamsata ibnu Abdullah an abihi an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na képp ku dégg koy noddu, su noddee ba daaneel nga wax baat yooyu, mooy baat yooyu ma jàng léegi, allahumma rabba haasihi dahwati tamma wa salaatul qaima, ba àgg ci Wabhasu maqam mahmudan lasi waxatta, nee na yamal xiyaam maa koy ramm. Te Buxaari indi hadis bii may wax. Waaw, Buxaari, imam Buxaari indi hadis bii may wax. Su ngeen demee ci Buxaari yi ci paas 4719, da ngeen fa fekk xadis bii may wax. Kon duñ nangu benn waaye bu jóge fii gàttal sa tubay, wat sa bopp, wat sa sëqal sa sikin, wat sa xar kanam ba mu leer, naan ñu xadis sàngam ramm amul yooyu noonu. Affaire yi benk benk ñooñu, waaw, affaire yooyu da ngeen dem ngeen jaay ko diryanke yi, mais loolu kenn duñu ko jaay ñun góor ñi. Ndax góor nag kuy jaay diryanke ba agsi ci moom, ci moom ngay fekk. Ndax diryanke buy diryanke diryanke lu góor a tax. Kon bu ngeen di jaay affaire pànk diryanke, dem na ngeen jaay ko jigéen ñi, wala ngeen jaay ko ñaneen, wala ngeen jaay ko yéefar yi. Waaw, mais du ngeen ñëw jaay ñu ko ñun, parce que ñun gën leen ñoo xam li xew. Waaw, ak yeneen yu baree bari. Kon dem leen ngeen seeti ku ngeen wax ne ko ramu amul la yooyu mu koy gëm, mais ñun xam nañ ne ramu lu am la. Waaw, ak yeneen. Kon yi ma fi jàng ci ay xadis yëpp, ku bëgg a xam lu ci gën a wér da ngay dellu ci téere yooyu ma tudd, ngeen fekk ko fa, ak yeneen yu bari bokkut ak moom. Waaw, am na beneen xadis ci Muslim mu wax ne haasi ummatuk wa maahum sabxuna alfan yadxuluna al jannata bi xayri xisaabin wala xasaab. Waaw, sa xeer yi danañ ci dugal 70 000 personnes yoo xam ne dañuy dem àjjana kenn du leen xisaab. Lu leen may loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ramu ku koy dàq da ngay dem seeti faneen, mais fii moom déedéet. Waaw, ak yeneen yu bari. Kon ramu alxuraan lim ci saxal doy na sëkk, ndax sunu borom ñim tudd ne kenn mën leen a ramu du ay jullit de, ay yéefar lay waxal. Ay yéefar mooy ñi nga xam ne ay jullit, mais Yàlla tudd ci alxuraan ne ab jullit kenn du ko ramu, ay yéefar la wax. Waaw, ay yéefar lay nettali ba ne ñii kenn mu leen a ramu, mais jullit déedéet, jullit moom ajana rek. Waaw, jullit moom ajana rek. Suñu delloo ci Siraaju Salik ca saraaba dangeen fa fekk muy wax ne borom xam-xam yi, Siraaju Salik ku ko am ci yéen saraa bi na dem xool ko, da ngeen fa fekk wax ji may wax. Mu ne borom xam ne dañuy wax ne nit ñëpp ñaar lañ, ki gëm Yàlla akub yéefar. Mu ne ki al mu'min nag ñëpp daje nañ, mu'min ñaar la, kii topp Yàlla ak kii mooy Yàlla. Mu ne kii topp Yàlla borom xam-xam yi nee nañu day dem àjjana moom. Ñu ne kii mooy Yàlla tamit ñaar la, kii tuub ak ki dul tuub. Ñu ne kii tuub tamit day dem àjjana. Ñu ne ki dul tuub nag, ñu ne kooku nañ ko bàyyi ci coobare sunu borom, ndax Yàlla moom moom àjjana moom sawara, kenn moomu ko, moo ko moom di ko joxe ku ko neex. Kon kii def bakkaar te du tuub, borom xam-xam yi dañoo xam nañ ko joyal jëme ko ci coobare sunu borom, moo xam nu mu koy def. Waaye ñu ne ab yéefar moom sawara la jëm. Yéefar boobu bii nag la Yàlla di wax ci alxuraan ne munta texe. Waaw, loolu kon il faut ngeen dem ngeen lijjanti yooyu noonu. Kon ràmm lu wér la loolu ci Siraaju Salik, bu ngeen demee dañ fekk loolu mooy wax. Ak yeneen xadis yu bari yi mu tudd fii am na foofu ca saraay da ngeen ko fa fekk. Kon kuy weddi ràmmoo yu mel noonu da ngay dem nga seeti faneen foo ko weddee, mais du fii. Waaw, fii kenn mënu fee wax lu ñu xamut, loolu fi wax rek xam nañ ko. Ak yeneen yu bari. Kon yooyu yu jar di taxawlu la ngir nit ñi bañ cee waru te bañ a bàyyi rek ñu ñëw ci yow naan la ay nangam ak nangam dugg na fii génn na fii, di la nettali waxi koo xam ne fa mu nekk alal fa bàyyi. Waaw, kooku kenn wutu dikk ci moom di ko leer. Waaw, am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu demee ba yama xiyam ba tartar yi metti ba nit ñi jaaxle, yonente buñ dem nga daw ngir tiit, ñu ñëw ci yonente bi alayhi salaatu salaam bu wax ne fa yatuuni fa antalixu hatta istasina ala rabbi fa yu'asan lii fa isa raaytu rabbi waqaxtu saajidan fa yadxuni ma sha Allah suma yuqaal irfax rasak. Nee na bu ñëwee nag ma dem ba jàkkaar suñu borom ma rot sujjóot, suñu borom sujjóot ba ab diir, suñu borom ne ma siggil, siggil, yëkkatil sa bopp ndax sa daraja, yëkkatil sa bopp, wasal tu'ta wa xul yusmax wasfax tusaffax fa arfahu ra'si fa ahmadu bi tahmidin yuxallimunihi suma asfahu fa yu'addu lii haddan fa udxiluhum aljanna aw kama xaala alayhi salaatu wasalaam. Nee na ma siggi, suñu borom na ma xee Loo bëgg? Waxal li nga bëgg ma def ko. Ràmmul boo dee ràmmu, koo bëgg dugg àjjana dugal ko àjjana. Waaw, yëkkati sa bopp. Nee ma jug nag sant sunu borom, sant ku rëy, ñu jox ma lim bu rëy ci sama xeet yi, ma dugal leen àjjana. Waaw, ma dugal leen àjjana. Buxaari indi na hadis boobu ci paas wala ci numéro 4476, dangeen ko fa fekk. Waaw, kon kuy weddi àjjana ak yooyu noonu, dem na ngeen seeti ko. Waaw, ñun yooyu suñ yoon newu ci, lii ay hadis la. Waaw, ku koy weddi yonente bi nga weddi, suñ yoon ñu nettali rañ jàmm, du suñu wax de, waxi yonente bi alayhi salaatu wasalaam la. Te nag man waxi yonente bi du ma ko jënde waxi kenn ci nit ñi, yonente bee ko wax. Kenn, surtout ñi ñuy tudd ay boroomi xam-xam nga xam ne fañ nekk alal moo leen fa bàyyi alal. Ndax am na ab kuréel boo xam ne ay borom xam-xam la leen tuddee, mais fañ nekk alal moo leen fa bàyyi. Danañ yoroo seen lépp, liggéeyuñ. Kër ga nekk dañ leen a jox kër, jox leen oto, jox leen compte banque, ñuy am riyaal bu bari, di leen jox leen ay kilim, ñuy lekk ay xar ak i gëléem, léegi di bind lu leen neex nag. Waaye léegi ndax ñooñu ñooy toog naan ñu ay ramu amut ak nanga amut, ñu di ko gëm. Te lii ma wax nii, benn baas ci la bokk, Albani ci la bokk, Ibn Hasan ci la bokk, Saalihu Fawsaan ci la bokk. Te itam buur yi suñ bëggee lu leen neex ñu daal leen waxal leneen ci xam-xam, kooku ñooñu kenn du sukkandiku seen wax. Waaye borom xam-xam yi leen jiitu woon nag, nga xam ne seen dund gépp dañ ko jox xam-xam, liggéeyal xam-xam, ñooñu la ñuy déglu. Waaw, ñooñu la ñuy déglu. Kon nañ dem seeti ñoom ñeneen. Waaw, jël nañ ci beneen xadis, yoon saa sallam di wax ne ñi nga xam ne ñoo dee ci xare yi wala saxiib, mooy koo xam da ngaa dee ci yoonu Yàlla, dañoo jihaad ci yoonu Yàlla ba faatu, kooku day ràmm. Waaw, te wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiran wa saxa, wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulih summa yudrikuhu l mawt faqad waqa ajru ala llahi. Képp ku attaqué yoonu Yàlla, di xeex ngir Yàlla, di jaamu Yàlla ngir Yàlla ba faatu te jotoo àgg ci Yàlla, Yàlla nee na àgg nga, kooku sahid la. Wala koo xam dañuy woote xeexu lislaam nga dem xeex ba faatu ki, kooku sahid la. Ñooñu ñëpp dañuy ràmm, ndax yonente bi ko alayhi salaatu wasalaam, man du samay wax de. Waaw, yonente bi nee na as-sahiidu yasfahu fi sabxiina min ahli baytihi, nee na ku sahid ku ne sa waa kër wala sa waa famille da nga ca ràmm 70. Loolu yonente bi ko alayhi salaatu wasalaam. Bu ngeen demee ci te hadis bii may wax nii nag, sëriñub Ibaadu Rahmaan yi ak wahabis yi moo nettali na ko moom tamit, ñëw na ci ay téeréem. Waaw, Albani fi sahihil jaami an Abi Darda asafa maanaam 3747 ci sahihul jaami. Albani nettali na fa hadis bi. Albani nag mooy ñoom seen borom xam-xam bi ñu gën a naw ci àddina, nettali na hadis bi, nee na ki saxit ki dee ci yoonu Yàlla ëllëg yowmal xiyaam day ràmm. Kon Ibaadu Rahmaan bu Taxawu Sénégal naa ñu ràmm amul, foo ko teg? Dem ku ci ñemee dem Saxoodiya, Alpha Ba yaa ngi Saxoodiya, bu fekkee yaa ngi foofu, wala Abdul Baaxi benn Omar, muy Abdou Diop, doomi Omar Diop mi nekk Saxoodiya, dem leen ca biir Saxoodiya, ngeen dem Riyad wala ngeen dem Najaraan wala Najaf fee nu tuuti Tumayra, wala ngeen dem Taayif, ngeen taxaw ci nit ñi ne leen lii Albani wax wérut, ku ko ñemee ci yéen na dem def ko. Kon nag su ngeen toogee Saxoodiya di ñu jéem a tëwër yi di weddi sëriñ si nekk Sénégal, da ngeen a yabaate, ndax seen sëriñ si ne foofu wax nañ ay xadis yoo xam ne yéen ñemewu leen ko weddi. Dem leen ngeen weddee foofu ràmm. Waaw, dem leen. Ahmad Lo, boo demee te Saxoodiya, neel xadis bi Albani nettali wérut, boo ñemee waxal loolu, wala bind ko ci ab téere nga wax ko seet ba xam da nga fa ñemee demaat. Xalil Lo, waxal loolu, bu naari ñëwee, naari Saxoodiya wala Kowet yi, nee leen Albani xadis bii mu nettali ci Sahihul Jaami wax ne saxiit ki dee ci yoon Yàlla day ràmmu ëllëg, nee leen Albani xadis bi mu nettali wérut, ku ko ñemee ci yéen, ku ko ñemee na ko def. Yéen fi ngeen jànge fekk ngeen fa ay nit ñu saxal ràmm te yéen ñemewu leen ko weddi, dem leen ngeen weddi ñooñu. Mooy Alpha Ba li muy def, toog fi mu toog naan sëñ diw sangam daa njaalo, sëñ diw sangam daa am ab genn xale bu jigéen bu muy génnal, sëñ diw sangam, te amu ci benn renseignement. Léegi nag man ma jox la renseignement bu wér kéng boo xam ne boo ko vérifié da nga ko gis ba xam ñeme nga cee wax. Booy defete live wala Ousmane Cissé du yaa nekk Italie, léegi booy defete live jël renseignement bii ma wax la ko. A Seex Naxyaan, a Seex Naxyaan Mubarak Ali Naxyaan, wasiru tasaamux bi nga xam ne ministère la boo xam ne moo nekk Imarat jamono ji may wax ak yéen, bokk ci famille ba Imaratul Arabia Dubai fa la nekk.
Dafa am problème ak benn jigéen. Waaw, benn jigéen Caitlyn McNamara noonu la tudd, ab Angleterre la. Dañ ko faa indi ngir festival yi mu doon def ci biir Dubaay, mu di ko muy ànd ak ñoom ci di photo ak di film lu mat 10 at ni mu di ko teewee. Ñoom ñaar ñoo am problème. Sooy defati live, waxaale ko, boo ko ñemee waxal loolu, ma jox la renseignement boobu. Lii may wax nag, boo demee Al Jazeera da nga ko fa fekk, boo demee BBC seen télévision da nga ko fa fekk, boo demee Euronews, waaw, akbaru xanaatin musaahadatan fi Europa, Euronews benn, da nga fa fekk lii may wax. Boo demee CNN bu télévision Amérique boobu, da nga fa fekk wax ji may wax, ak yeneen télévision yu baree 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 bari. Alxaalam da nga fa fekk wax ji may wax. MTV bi nekk Liban da nga fa fekk, Almanar da nga fa fekk. Télé yii tubaab yee ko moom, yii naar yee ko moom. Soo fa demee da nga fa fekk wax ji may wax. Mu wax ne see Caitlyn McNamara moomu moom moo wax ne sëñ boobu daf ko doon palpe. Waxuma tëddee de, waxuma njaalo, palpe. Waaw, palpe mooy làmbatu, làmbu ay weenam, ay fóon ak yooyu noonu, ci benn gox bu nekk ca Imaaraat. Lii may wax yeggul. Léegi yow Alpha Ba nag, wala yéen ñii def ay vidéo di wax ci sëriñu sénégalais yi ci lu ngeen xamul, seen dëkku sëriñ soos loolu ma nga fa, wax leen ci loolu. Ku ci ñemee wax, yéen waxu leen ngir jëmmi Yàlla, da ngeen di wax rek ngir tuumal ay nit. Te lii may wax nii, Cheikh Nahyaan Moubarak Ali Nahyaan moom mooy ministère bi nga xam moom lañ dénk lu lépp lu jëm ci wàllu defar diggante yi ak jubale nit ñi ak wàllu mbay ak yu mel noonu. Ñu jox ko procès boo xam ne procès am bi mu yor moom di ko doxal ci réew ma toll na ci 830 milliards dollars, waaw, 415 000 milliards CFA moom la jiite. Te teewul muy def loolu. Te ndaw si bind na loolu, atte bi ñu ngi koy tàmbalee di ko topp ci diggante Angleterre ak Émirats, coow la ak ne kur. Léegi def leen live ngeen wax ci loolu bu ngeen ñemee, maa leen jox renseignement boobu ngeen yóbbuloo ko. Kon du ngeen toog foofu rek di dal ci kaw sëriñ si di wax lu leen neex. Yéen da ngeen wax rek, mais diine ñoru leen, wax dëgg ñoru leen. Waaw, naan sëñ diw sàng am na ab gel Ndakaaru, am na ko Kees, dañuy dem seen taalibe yi. Mënoo indi benn argument. Léegi man argument yi ma la indil, yi ma leen indil, yéen jël leen ko ngeen xool ko ba xam. Télévision yi ma wax yëpp, bu ngeen feeñee da ngeen fa fekk li may wax. Waaw, wala ngeen dal ci journaliste yi mag ngeen laaj leen ba xam li ma wax wér na wala wérul. Kon yéen li ngeen di weddi tegul fenn ci yu bari. Loolu dama ko ci dugal, mais bokk ci li ma bëgg a wax. Ba tey ma desewaat ci wàllu ramu mi. Sunu borom nee na: wala yamliku allasina yadxuuna min dunihi safaha illa man sahida bil xaq wa hum yaxlamuun. Maanaam kaneen kuy jaamu lu bokkut ak Yàlla, wala kaneen kuy wuti ndimbal ci bokkut ak Yàlla, ñooñu wala ñuy jaamu beneen buur, ñoom ñoo dul am ramu ëllëg, te mooy yéefar yi. Waaye ko xam ci dëgg ngay dox, mooy gëm Yàlla, gëm yonente bi, nekk ci lislaam, du jullee ka woor, di def yi ñu war a def, Yàlla ne kooku moom faaw mu am ramu ëllëg, faaw ñu ramu ko, faaw ñu dimbali ko. Waaw, faaw ñu dimbali ko. Kon da ngeen dem ngeen seeti loolu, aaya la, ba xam yéen kan lan mooy ram ak lu ram, yéen xamagu leen ko ba tey, ak yeneen yu bari. Loolu alxuraan la. Kon ramu lu am la, ndax nit ki dem ci diw sàngam ngir bëgg mu ramu ko, loolu ci ngir mu dimbali ko ci Yàlla la. Mais xam ne ne sëriñ bi du moom moo bind ajana, waaye nag comme dafa jaamu sunu borom ba Yàlla jox maam dimbali ko, mu am ay garaat, am ab cër ci Yàlla, Yàlla ne gërëm naa diw sàngam, kooku mën naa ram. Waaw, ndax yéen ñëpp mooy yéen ñi di wax naan ram amul yëpp, seen mbiri adduna yi da ngeen ko wékk ci ay nit. Kon rime. Waaw, yéen ibaadu yi, wahabis yi, su ngeen tawatee da ngeen dem ci docteur yi, docteur yi jox leen ay aspirine, jox leen ay nivaquine, pikiir leen, sumi seen tuba yi, seen tuba yi gàtt daal leen di pikiir, ngeen daal di wér. Ku leen faj? Tubaab bi. Lu ngeen nangu ne Yàlla leen faj. Soo tawatee te toogal rek naan danaa wér ba xam da ngay dee ba wow. Waaw, koo xam ne boo jaaxlee dem ci yéefar yi nag ñu dimbale ci wàllu adduna, ana Yàlla kuy dimbale ko dul Yàlla? Mais kooku intermédiaire la ci. Ku nangu ne ab tubaab mën naa faj aspirine wala nivaquine wala paracétamol wala yooyu noonu, ah, nga nangu ne mën naa faj. Ah, léegi lu toll ni nag jaamu sunu borom, gëm Yàlla, di jullee ko, gëm Muhammad alayhi salaatu salaam, nga ne mënul dara.
Foo ko teg? Loolu ay tappale rek, ay tappale rek. Waaw, dem leen ngeen seet lu ngeen def, waaye moo gën ci yéen ngeen ne fii di jaay affaire yu kenn xamul. Waaw, am na beneen xadis, yonent bi saa ne: wallasi nafsi bi yadihi ma minkum min ahadin bi asada munasadatan lillahi fi istiqsaai alxaqi min almuminina lillahi yawma alqiyamati li ixwanihim allasina fi nnaari. Waaw, nee na maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne moo yor sama bakkan. Waaw, képp maanaam kuy woo nit ngir ñu dimbali ko, amul ku ci gën a yell ab julit bii woo Yàlla ngir mu dimbali ko am mbokkam mu nekk sawara. Waaw, seen maanaam julit bi nga xam ne dafa am mbokkam mu nekk sawara, nee na ku koy sàkku ndimbali mu ne mbokkam moo ci gën a yey, mbokkam a ci gën a yey. Loolu ab hadis la. Waaw, ab hadis la. Su ngeen delloo ci Buxaari yi da ngeen ko fa fekk ci numéro 1249. Kon dem leen ngeen seeti lu ngeen def, yéen du ngeen ñu ne fii duñu fontoo ak yeneen. Kon wàllu ràmm ci alquran ak hadis lu bëree bëri la, yëpp su ma ko bëggee wax mën naa fukki fan di wax, te lu ma wax du ma ko waxaat te du jeex, ngir li ci ñëw ci ay riwaayaat moo xam ci alquran la wala yu mel noonu. Waaw, am na benn hadis mu ne Yàlla suñu borom mu ne wax ne alquran ci boppam day ramm ay nit, alquran day ramm ay nit, nit dana jàng alquran rek alquran ji ramm ko. Taxallamu alqurana fa innahu yati yawma alqiyamati saafihan li ashaabi wa alaykum bi sahrawayni albaqarati wa Ali ximran fa innahuma yatiyan yawma alqiyama ka annahuma xamamataani aw ka annahuma xayaayataani aw firxaani min tayrin tuhaajaani an asaabihima. Mu ne dee leen jàng sóoru Baqara ak sóoru Ali Imran, ndax ëllëg yawmal qiyaama dañuy ñëw nekk ay dundat yuy ràmm nit ñi leen daan jàng, di leen ràmm. Alquran su ma nee ràmm Yàlla, ab yonent bu dee ràmm Yàlla, nit ku baax tamit bu dee ràmm Yàlla, kon ràmm lu am la. Waaw, ràmm lu am la. Kon yii da ngeen dem ngeen jàngi ko, parce que yi may wax yëpp nekkul loo xam man maa ko bind wala maa ko fi teg, ay waxi borom xam-xam la ñoo xam ne seen xam gépp, seen dund gépp dañ ko jox xam-xam. Waaw, hadis bi mu wax, boo demee Ibnu Xibaan nettali na ko, Ibnu Xibaan nettali na ko ci bi ñu tudd ci wàllu ramu alquran, da ngeen fa fekk hadis bii may wax ci page 116, génn na ko ci saxiixam, da ngeen ko fa fekk ak yeneen. Kon dem leen yéen ñii weddi ramu ngeen seet yéen lu ngeen ko weddee, mais du ngeen ko weddee ci alquran, mu leen ko weddi ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, weddi ramu ëllëg yamal xiyaam, loolu kenn mun ko fay jële. Waaw, bu ngeen demee ci Riyaadu Saalihiin da ngeen fa fekk xadis boo xam ne Riyaadu Saalihiin bi imam an-Nawawi nga xam ne bokk na ci téere xadis yi gën a wér, mu ne jigéen dana am ay doom sax, ay doomam faatu ràmm ko. Waaw, ndax dafa ne ayyuma imraatin maatat laha salaasatun min al walad kaanu xijaaban min an naar, xaalate imraatun wa isnaani xaala wa isnaani. Borom xam-xam doon ne lii du yem ci ndey ji, waaye day yem, day dana ci doole baay bi. Maanaam jigéen bu amee ñetti doom ñu faatu, ñetti doom yooyu ñooy dox diggante ma sawara, ñetti doom yu góor. Maanaam jigéen ji nekk ab jullit nga am ñetti doom yu góor ñu faatu, sa ñetti doom yu góor yooyu ñooy dox sa diggante ak sawara. Am benn jigéen boo xamante ne ko ah bu dee ñaar nga am ñu faatu nag, mu ne ko bu dee ñaar tamit kasaalika. Mais da ngeen di seetli, waaw, seetli lii su ngeen demee ci Sahihul Bukhari ci paas boobu da ngeen ko fa fekk 1249 ba tey, da ngeen fa fekk xadis bi may wax, mu wax loolu ci wàllu ràmm. Waaw, jigéen bépp jigéenu jullit bu am ay doom yu góor li ko tàmbalee ñett ba ñaar ñu faatu, yonent bi nee sa doom yooyu nga am ci yërëm gi leen yërëmoon ñooy dox sa diggante ak sawara, ñooy kiiraay yi dox sa diggante ak sawara. Moo xam ñaar, ndax yonent bi ñett la wax. Jigéen ñi fekkoon jotaay bi ne ko ah bu dee ñaar nga am nag, mu ne bu dee ñaar, borom xam-xam yokk ci ne loolu yëmul ci jigéen gi képp, waaye day jàll ba ca baay ba. Waaw, kon nag te nit ki doomam da koy ràmm sax. Waaw, doomam da koy ràmm. Xam nga yawma yafru maru min aqihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imrin minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Al mar'u, Yàlla waxul nit ñëpp de, al mar'u cem sa kooku ba ma ula, maanaam waaw nit ka, kon du nit ñëpp, waxul nit ñi de, nit ka kooku nakira la boo xam ne ndax kenn gënuñoo dégg ni alquran di waxe bu coow bu caaxaan jeexee.
Yàlla ne nit ku ne da nga am lu la doy. Wax na dëgg, ci lu baax doy kay ba mu am daraja mën naa ramu ci mbaaxam googu. Loolu daq aaya bi daqu ne ram amut, day nit ku nekk la nga fa yor dana la doy. Kon rek te am ñu fa Yàlla ñoo xam ne lañ am ci sawara doy na leen sëkk, waaye am na ci ñoo xam ne lañ am ci àjjana doy na leen sëkk ban mën caa maye ak yeneen. Kon dem leen ngeen seet lu ngeen def yéen ñuy wedd lool. Waaw, ak yeneen yu bari. Waaw, kon ku wedd ramu da ngaa xamul. Waaw, am na beneen xadis boo xam ne saa dafa ne ay rabbana ibadun min ibadika kaanu maana fi dunya yusalluna salatana wa yusakkuuna sakatana wa yasawmuna siyamana wa yaxijuna hajjana. Mooy xañ na ay nit, ay jullit yoo xam ne dañ daan def ak mooy Yàlla, waaye yoon sa mooy taxaw di leen layal fa sunu borom ne ko ñii kat say jaam na ñoo xam ne daanañ julli, daanañ woor, daanañ def nangam. Lu ci Yàlla teg, ishabu ila naari faman wajadtum fiha minhum fa axrijuhum. Dem leen sawara ngeen xool ku ngeen fa fekk ku mel noonu, ko xam daana julli daana woor, ngeen génne ko ràmm ko. Loolu ay nit ko def, yéen de ba ko nekk la xadis. Waaw, ba demee ci xadis da ngeen ko fekk. Waaw, ak yeneen yu bari yoo xam ne nekk na fa. Bu ngeen demee ci Sahih Muslim da ngeen fekk xadis boobu 189 boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Saïd al-Xudri. Kon ci wàllu ramu moom su ma ko bëggoon wax mën naa fee yàgg te waxtu yi dafa xaw a jege. Kon yu baree bari la ci yoo xam ne alquran saxal na ko, saxal ne ramu am na, ñu sax ci xadis. Kon keneen ku ñëw ko weddi loolu yow yaa yor sa soxoru bopp. Ba tey ci malaaka yi sunu borom mooy wax, alquran lay wax, wal malaikatu yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa yastaxfiruuna liman fil ard. Loolu sunu borom a ko wax, alquran ju leer naññi la. Nee na malaaka yi dañuy sàbbaal seen borom, ci biir sàbbaal yooyu ñuy wax sunu borom ne ko jéggalul waa suuf. Kon malaaka yi ñu ngi jéggalul sunu borom waa suuf, di leen ñaanal Yàlla ak njéggal. Loolu alquran la. Ba tey mi ngi dugg ci ràmm, loolu kenn du ko dindi. Waaw, wal malaikatu yusabbihuna bi hamdi rabbihim wa yastaghfiruna liman fil ard. Malaaka yi sax dañuy dem suñu borom baalal ñoom diw, baalal waa suuf, baalal waa nangam. Malaaka ne malaaka ko man askantuma ak nit, ndax nit a gën a for malaaka, nit moo gën a for malaaka. Waaw, nit a gën a for malaaka. Waaw, gis nga jullit ñi cër bi ñu am ëllëg yamal xiyaam sax, suñu borom nee na bu ñu àggee yamal xiyaam jullit ñi cër yi nga fay am day rëy ba nga xam ne yéefar yi dañ doon wax naan ak a neexoon ma doonum jullit. Waaw, rubbama yawaddu lasina kafaru law kaanu muslimin, ak a neexoon ñu doon ay jullit, ndax cër bi leen fi Yàlla di cëral ak ndigal yam leen di jox ak daraja yam leen di jox. Ndax adduna ji gis nga daraja yi ni mu wutee, te Yàlla ne yamal xiyaam la raw. Xoola adduna daraja yi ni mu wutee, nga xam ne gis ko xam mën naa yor ci alal loo xam ne mën naa dimbali ñu bari, gis koo xam ne mooy dundal ñu bari. Comme yéen ibaadu yi ak wahabis yi ni leen waa soxor yi di doon dundale, jox leen ay asaka ngeen di dund. Yàlla ne loolu yamal xiyaam la raw. Yamal xiyaam dafa gis ko yor martaba boobu xam ne ndax lépp loo gis ci àdduna misaal la yamal xiyaam. Wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdila. Ëppalante gi ngeen ëppalante ci àdduna nii ci wet yëpp ne Yàlla ne yamal xiyaam la raw. Te àdduna moom ku fi yor milliard mën a dimbale, ah, ku fi yor ay million mën a dimbalee. Ñaata jàkka fi tabax ak ñaata jumaa yoo xam ne ay asaka yu jóge Koweït la ak Saxoodiya ak Imaaraat ak Bahreïn dugg Sénégal, ñu dimbalee ngeen tabax ay jàkka, dimbalee ngeen tabax ay kër, dimbalee ngeen mën teg ci ay soxna, dimbalee ngeen togg ay ceebu jën, defar ay bulet naan da ngeen ko séddale ci koor gi ay ndogo yooyu. Ku leen dimbalee loolu te ñi leen ko jox da leen ëppale. Yàlla neen ëppale googu ñu leen ëppale ba leen dimbali nag, nee na yawmal xiyaam la raw. Wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Waaw, bu ngeen ñëwee fi bu ñu wax leen loolu mënta nekk ak yeneen. Waaw, kon ràmmu lu sax la ci alquran, lu bari la ci ñëw ci xadis lu bari. Su ma bëggoon a andi yëpp day gudd. Waaw, am na benn xadis yoon sallallahu alayhi wasallam nee na, waxoon naa ko, ndax Abu Hurayra moo laaj loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo ko laaj yonent bi ba yonent ko yow jàppoon naa ne lii moom doo ma ko laaj sax moom, waaye daal li ma la mën a xamal, laqad sanantu an laa yasalani an haasa al xadis ahadun awalu mink lima raaytu min xissika ala al xadis. Xam naa ne yow ku xër ci xadis ni moo tax nga may laaj lii sax. Waaw, jàpp naa, xamoon naa te itam jottoon naa ne keneen du ma laaj laaj mel ni ku dul yow.
Waaye li may xamal mooy ashadu naasi bi safaati yawmal qiyaama man qaala laa ilaha illallah xaalisan min qalbi aw nafsi. Ëllëg yawmal qiyaama ñi nga xam ne man maa leen ram mooy koo xamee ne daa nga wax baatub laa ilaha illallah te du ko sellal, danaa la ram. Waaw, danaa loolu yonent bi ko alayhi salaatu salaam, Abu Hurayra ko nettali, jël ko ci moom, te loolu la ñëw na ci Buxaari ci page 99 ba tey, ñu ne fekk ko fa, jël ko ci Abu Hurayra. Kon kuy wedd ram moom da ngay dem nga seeti ko fa neen. Yi mu wax yëpp ay hadis la yoo xam ne ci wàllu ramu lay wax, te yëpp mi ngi ci Buxaari yi, mi ngi ci Muslim yi, mi ngi ci nangam ak nangam, waaw, ak yeneen. Kon ñu doon weddi ay hadis yu mel noonu, wàllu rammu nañ dem seeti faneen. Loolu la moom rammu yomal xiyaam la. Léegi rammum àdduna moom kenn du ko werante moom. Rammum àdduna mooy dimbal nit ci àdduna moom kenn du ko werante, ndax balaa na ko yor kër dana la ko jox, balaa na ko yor oto dana la ko jox, soo tawatee docteur yi ñoo lay dimbali, say mbokk ñoo lay wër, ku fii takk soxna dañuy dem ñaanal la ko, imaam ba dem ñu xutba ñu may la ko, nga jënd guraay ñoom seen ceet ga, nit ñi ñoo ñëw di la jox ay alal di la dimbali. Loolu moom ramum àdduna moom kenn du ko weddi, ndax ñëpp a ngi koy def. Àdduna Yàlla wàccu fi di jox kenn direct, ci nit ñi la ko jaar. Waaw, Ahmad Lo, sa téere bi nga koy bind, yaa wax ci njëlbéen nga di sant ay diw, di sant ay nit, mooy ñi la jàppale ci Madina ba nga def téere bi, yaa leen tudd sa téere bi ne yaa ngi leen di gërëm ndax jàppale nañ la ci. Mais nag waaye tuddoo waa Touba nag, Touba gi nga xam ne fi leen la jàngale alquran, jàngale xam-xam ba 1975 nga door a dem soxna de ci ndimbal suñu Seex Gaynde Fatma, nga dem ñu fay la ñu bind ab téere, xam kon da laa dimbali, da yaa ko bind. Daayira ba nga jaaroon ba ngay dem tamit ñu jàppale ba nga mën a génn, ñooñu moom tuddoo leen, santoo leen tamit, waaye daal sant nga waa Madina moom ne ñoo la dimbali, sant borom xam-xam yëpp nekk ne ñoo la dimbali. Waaw, kon ràmm ci àdduna moom kenn du ko werante. Waaw, suuf si ñu la jox fii ci Bargny ci waa Soxna li ñu mu jaar ci gouvernement bi, loolu dañ la kaa dimbalee, loolu moom ràmm la, dañ la caa xeet, ndax yow boo bëggoon sa bopp mënut a nekk, nga dem jaar ko ci ay nit bañ jox la ko ci ay pexe. Waaw, naar yi nga àndal di topp àll bi ak seen oto yi, xaalis yi ñu lay jox, loolu dañ la ko ràmmoo. Moo tax nag moom àdduna moom kenn du ko werante, te ku tawat ci yéen ca docteur yi la jëm. Boo demee docteur yi ne la summi sa tubéy, nga summi sa tubéy, ñu daal lay pikiir, ne la tuut ab pikiir, nga daal di jóg daan ne wér naa. Kooku moom kenn du ko werante. Noonu ñu ko ñàkk a werante ci àdduna nag, yawmal xiyaam noonu lañu ko ñàkk a werante, ndax alxuraan àdduna yawmal xiyaam sax na fa ci ay alxuraan, sax na fa ci ay xadis ak yeneen yu bëree bëri. Kon yooyu moom kenn duñ ci waaj a rey. Waaw, dem leen ngeen seeti leneen lu ngeen wax, mais problème ram moom àdduna bi moom leer na moom. Li ngeen fi yor dañ leen koy jox, seen kër yeeg seen wata yeeg seen lépp. Àdduna kenn mënu fee dem yow kese, ku ne dañ lay dimbal nga door a jàll. Léegi du ngeen nangu nag te su ne maa ngi dem sëñ diw sàngam, ñu naan la sëñ boobu mënul dara, nit la comme yow, nit la comme yow, mais moo lay dimbali. Ndax naar yi ñoo leen di dimbali yéen, naar yi nga xam duñ sol tubéy, wax naa ko ba tàyyi, 100% ci naar yi duñ sol tubéy, di leen nangoo dimbali ci alal joo xam ne ci ay télévision lañ koy jëlee. Saxoode yi am na 100 télévision yoo xam ne benn du ci teg lu baax, te xaalis ba ci gën yëpp ñu ngi dugg ci yéen. Kon du ngeen fi Sénégal di ñu jàngal lu lew ak lu lewut, waaw, ci wàllu ràmm ak yeneen yu bari. Xañ na kon loolu foofu ci ràmm moom mënuma indi lépp, xañ na beneen yoon danaa ci ñëw lu gën a yaatu ngir insha allahu taala. Ak yeneen xadis yi dafa bari torop, aay yi bari torop, te lépp mënut a teewandoo sama bopp, mais loolu daal doy na ci sëkk ak yeneen. Waaw, kon ngeen dem ngeen seeti leneen lu ngeen kii, mais problème ram moom du yéen yéenay toog fi naan ñu ay dugg na fi, génn fi, génn fi, yooyu noonu, déedéet. Ñun li ñu ciy gëm gëm nañ ko ba pare. Waaw, wax nañ ko ba pare. Jëlee nañ benn xadis ci Sayyid al-Xudri, Abi Shahid al-Xudari, xadis bu yaatu ci xadisul qudsi, comme ni ñu ko detee ci yonent alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne nekkul ne ramm yonent bi rek moo koy def, yeneen yonent yi dañuy ramm. Mu wax ne fa yaqulu lahu xasa wa jalla safaatul malaikatu wa safaatul nabiyuuna wa safaatul muminuuna walam yabqa ila rahmu rahimin fa yaxbidu xabdata min annaar fa yuxriju minha xawman lam yaxmalu xayran qat qad haadu humaman fa yulqihim fi naxrin fi afwaahi aljanna yuqaalu naxrul xayaa fa yaxrujuuna kama taxruju alxabata fi amili sub sayli. Nee na ëllëg yamal xiyaam malaaka yi dañuy ràmm, ginnaaw yonent sa ginnaaw bu ràmmoo ba noppi malaaka yi dañuy ràmm. Su malaaka yi ràmmoo ba noppi yeneen yonente yi ñëw ràmm. Suñ ràmmoo ba noppi nee na jullit ñi sax dañuy ñëw di ràmm, ba nga xam ne desatul kenn ku Yàlla war a yërëm, nga xam ne ñu Yàlla war a yërëm ñëpp ràmm nañ leen, ba mu des waa sawara képp. Suñu borom daal di ñëpp ca loxoom bu tedd ba, ni ma ko mën a waxee loxo la, ndax dama koy misaal rek, mais yor Yàlla yorul loxo comme suñu loxo yi, waaye mu ngëpp am ngëpp ci waa sawara woo xam ne mësuñoo def lu baax, mësuñoo def lu baax. Kon kuy def lu baax mu waxale su ko, Waaye ñoo xam ne mësuñoo def lu baax, waaw, lam yaxmaloo xayran xat, mësuñoo def lu baax, nga xam ne dañ leen a lakkoon ba sawara wi ñoral leen, Yàlla tubb leen ci biir sawara, génn leen, dugal leen ci genn dex bu ñu tuddee naxarul xayaa, ñu génn nag set wicc nag, nekkaat ay nit yu correct, Yàlla dugal leen àjjana. Waaw, Yàlla dugal leen àjjana. Waaw, hadis bi Muslim indi na ko ci 183. Waaw, dem na ngeen xool ko, dem na ngeen xool ko foofu, waaw, ci Muslim. Kon yëpp lu leer la. Ndeysaan, ndekte am na nit ñoo xam ne ñoo def lu baax, nga xam ne ay yéefar lañ, ndekte Yàlla sax dañ leen ràmm. Kon ndekte yonente yi dañuy ràmm, malaaka yi dañuy ràmm, jullit ñi sax dañuy ràmm. Kon ràmm moom ku koy dàq yaa xamul lu bari rek. Mais dem na ngeen ko ngeen weddi Buxaari wala Muslim wala ngeen weddi Alquran. Ku weddi Yàlla, weddi yonente bi, weddi Alquran, Buxaari, Muslim nag, keneen ko weddi moom jaaxalul. Waaw, te lii ma nga fa. Kon bari na bari goo xam ne mun ma ko tudd, yu bëree bëri la, xañ na dana ci ñëw yeneen bis ci lu gën a yaatu, mais yooyu am na fi, yooyu yëpp mi ngi fi ci wàllu ràmm ak yeneen yu bari yoo xam ne xañ na yëpp yëpp mun ma koo tudd ci benn jotaay, waaye yooyu am na. Waaw, jëlee nañ ci Jaabir Ibnu Abdullah mu wax ne yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam: utiitu xamsan lam yuxtahunna ahadun qabli wa utiitu as-safaa wa lam yuxta nabiyun qabli. Waaw, hadis bii nag imaam Ahmad nettal na ko ci masnadam, bu ngeen demee da ngeen ko fa fekk. Te imaam Ahmad kenn la ci borom ñeenti ngir yi, moom ngiram moomu wahaabi yu nee nañu ak Ibaadu Rahmaan nee ñoom ci am ngiram lañ nekk. Nit nag nooy nekk ci am ngiram ba noppi bëgg ko weddi moom dana ma jaaxal. Te léegi xadis bi moom imaam Ahmad indi na ko ci masnadam. Yonent saa sam ne jox nañ ma juróom yoo xam ne mësee su ko jox kenn ci li ma jiitu, ci ñi ma jiitoon ci ay yonent. Daana jox nañ ma ràmm, te loolu mësee su ko jox benn yonent la ma njëkkoon. Ku ko am de sama ginnaaw koo koy am. Xadis boobu ñëw na foofu. Waaw, kon ba tey loolu benn la ci xadis yi. Waaw, ba tey bu ñu demee ci Buxaari dañu fa fekk mu wax ne yonent bi nee na képp ku dégg ñu nodd, bu ñu noppee nga wax allahumma rabba haasihi da'wati taamma ba mu jeex, yawmal qiyaam yonent bi moo lay ràmm. Loolu Buxaari nettal na ko. Ñëw na tamit ci xadis boo xam ne An-Nisaa'i nettal na ko ci téeréem. Waaw, ak yeneen. Waaw, jëlee nañ ci xadis ba Abu Hurayra, ci xadis boo xam ne Muslim moo ko nettali, mu wax ne li kulli nabiyin daxwatun mustajaba fa taxajala kulli nabiyin daxwatuhu wa inni iqtabatu da'wati safaa li ummati yawma alqiyama fa hiya nailatun insha Allah man maata min ummati laa yusrik billahi shay'an, da nga dugg ajana. Rawaahu Muslim. Nee na yonente yëpp dañoo am ay ñaan yoo xam dañ ko ñaanoon gaawtoo gaawtoo di ñaan. Nee man sama ñaan dama koo denc ba yawmal qiyaam, muy ak ramm goo xam day ramm sama xeet wi. Képp ko xam daaw bokkaale Yàlla rek da nga dugg ajana. Loolu xadis la boo xam ne ba tey ñëw na ci téere Muslim. Waaw, am na benn xadis boo xam ne ñu ko jëlee ci Abu Saïd al-Xudri, mu wax ne yonente bi nee na ci waa sawara, muy wax ak ñoom ñi nga xam ne moom sawara daa métti ba luñ fa yàgg-yàgg duñ dee duñ dund, dañuy nekk ci diggante bi rek, sawara di leen lakk ci waxtu wu nekk. Waaye nag noonu ñu nekk sawara noonu ngir seeni bàkkaar ak seeni ñaawteef, dañuy dem ba sapp seen waa ajana, neen du ngeen ñu dimbali, ah di ñaan dimbal waa ajana. Ñu nekk nee na waa ajana dem ñaan suñu borom, suñu borom neen dem leen ngeen dimbal leen, ñu ñëw dugal leen ajana. Loolu am na, Muslim indi na ko ba tey ak yeneen. Waaw, maanaam dem ba sawara yu metti nga sàkku ndimbal ci waa ajana, waa ajana wax suñu borom ne leen dem leen ngeen dimbali leen. Waaw, ba tey beneen xadis bi waxoon naa ko, mooy Jaabir nee na dégg naa ci yonente bi muy wax ne safa inna safahati yawmal qiyama li ahlil kabairi min ummati, ëllëg sama xeet man maay ràmm ñi daan def bàkkaar yu mag yi. Xadis boobu Tirmisi nettal na ko, Abu Daawuda nettal na ko. Waaw, ak yeneen. Kon dem leen ngeen seeti lu ngeen wax. Waaw, dafa bëri yooyu, wax naa ne bari na bari gu toll ni daanaka su ma ko doon lim fi lay fanaan ndax bari gum bari. Waaw, ma ñëw nag ci wàllu ñaan ci barkeb nit. Waaw, ñaan ci barkeb doomu aadama, moo xam kuy dund la mbaa kuy faatu. Ci lay tëjee waxtaan wi incha Allah. Bu ñu delloo ci Alquran, sunu moom dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw yow daal walaw annahum isalamu anfusahum jaa'uuka fastaxfaru llaha wastaxfara lahum rasula la wajadu llaha tawaaban rahima. Loolu Alquran la, waxi sunu borom.
Ne ko julli ñi saa bu ñu defee bàkkaar, wala wa annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka, ñoo ne buñ xamoon ne buñ defoon bàkkaar, buñ ñëwee ci yow ngir nga ñaane leen Yàlla, Yàlla jéggal leen, buñ xamoon ne suñ defee loolu ma baal leen, kon nañ koy def. Pourquoi jaa'uuka? Waaw, wala wa annahum iz zalamu anfusahum jaa'uuka fastaxfarullaha wastaxfara lahum rasula. Waaw, suñ defee bàkkaar nañ buñ ñëwee ci yow ne la waxal Yàlla mu baal ñu, mooy ab taalibe def ay bàkkaaram ñëw ci ab sëriñam wala ci barab bu mu yaakaaree dara fa, di ñaan su borom ci barkeb kooku wala ci darajay kooku ngir Yàlla baal ko, Yàlla ne ma baal ko. Ndax nekkul xaas ci yonente bi, képp kuy julli rek loolu làmb na la, képp ku baax loolu làmb na la. Wala wa annahum istalamu anfusahum jaa'uuka, buñ defee bàkkaar nañu dikk ci yow. Léegi pourquoi jaa'uuka? Mun ñoo toog fañ toog. Jaa'uuka fastaxfirullah, dañuy ñëw ci yow ne la waxal Yàlla ne ko mu baal ñu, wala yow Yàlla baal ma ngir jëmi yonente bi. Lu ca Yàlla teg, wastaxfara lahum rasula, nee na bis boo waxee yow yonente bi, saa bu ñëwee ci yow ngir bëgg ma baal leen, boo waxee Yàlla baal leen rek ma baal leen. La wajadu llaha tawaaban rahima, nee na suñu defee, Yàlla ne bu ñu defee loolu ñoo xam ne maa bari yéen maa ne ñoo xam ne maa baax. Yàlla ne balaa nit ñi xam sama mbaax ak sama bari yéen maa ne, ñu def bàkkaar ba noppi di sàkku ak njëgal te jaare ko ci yonente bi, jaare ko ci yow yonente. Te aay bi nekkul mansuux, benn aaya folliwu ko, ndax am na ay aay yoo xam ne xëy na mën naa nekk mansuux, mais aay bi nekkul mansuux. Ko loo ko wax rek nekk indi mansuux bi. Waaw, walaw annahum istalamu anfusahum jaa'uuka fastaxfarullaha wastaxfara lahum rasula la wajadu llaha tawaaban rahiman. Suñu defee bàkkaar ba ñëw ci yow ngir ñaan Yàlla mu baal leen ci sa barke ak sa daraja, yow tamit wala ne la waxal Yàlla mu baal ñu, nee nag boo waxee ma baal leen, ma baal leen. Kon ndekte nit mën naa wax Yàlla baalal ñoom diw mu baal leen, ndax yonente moom Yàlla may na ko loolu. Te yonente bi sax na ci xadis boo xam ne imaamu Suyuti ne Yàlla dana am ñeneen ñuy ñëw ginnaaw di leeral la fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Te wala seen tabaxuhum la Yàlla lim bi ihsaanin ilaa yawmi diini, képp ku jaar ci yoonoo ba yamal xiyaam loolu ci nga bokk. Waaw, te Yàlla ne bu agul seen daraja sax ma yëgal la ci. Waaw, wala seen amanu wa tabaatum suriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim, ba tey alquran. Kon am na yoo xam ne kenn mënu ko lëntal, wala boog du fii ku ko bëgg a lëntal demal ci réew ya nga ko nàmpe, foofu moom ñi mu leen faa wax moom, ndax ko foo waxati waa kaso ba. Waaw, kon yooyu da ngeen dem ngeen seeti faneen, loolu alquran la. Waa kër yonte Yàlla Muusa ba leen Yàlla nattoo ca mbugal ma, waaw, xam nga fii day gëj a taw, nga gis ñuy baawu naan di dem ci sëriñ si leen di wax pour ñuy wax Yàlla mu taw, nga gis naan kenn mënu fi dara nangam nangam. Waaw, kenn mënu fexe mu taw. Ah kay, am na ku la gën a jege Yàlla ko bu ñaanee Yàlla ci mbaaxam Yàlla wax mu taw. Mais wala boog ab balaa dafa wàcc lu mel ni Covid 19 bii nga ne sosi tubaab yi la, wala yenn tawat yi, nañ dem ci nit ñu baax ñi ñu ñaan Yàlla, Yàlla dindi loola. Ndax waa kër yonent Yàlla Muusa ba leen Yàlla nattoo ca mbott ya, nattu leen ca teeñ ya, nattu leen ca dex ya, soppi lépp deret. Fa arsalnaa alayhim tuufaan wal jaraada wal xumala wa dafaada wa dama ayat mufassalatin, ak yeneen yoo xam ne ay détails yu bari la yoo xam ne Yàlla nattoo ne leen ko. Ba ñu jaaxle ba yàq lu ñu wax Muusa, waxaaloo yaa Muusa adxu lanaa rabbaka bimaa ahida indaka la in kasata anna rijsa lan nu'mina lak. Yow Muusa, dañu bëgg nga ñaan ci sa barke, nga ñaan ci li dox sa diggante ak Yàlla, ndax Yàlla dalaa wóolu. Waaw, ad'u lanaa rabbaka bimaa ahida indaka. Yow Muusa, li may alquran la de, du ay Arabi kese, du ay waxi kenn, kenn wax ko, Yàlla ko wax. Ad'u lanaa rabbaka bimaa ahida indaka. Yow daal am na loolu Yàlla may moom, loo xam ne ñëpp xam nañ ko, mooy ku jege Yàlla nga, koo am ab cër nga, ñaanal ñu ci cër bi nga am, Yàlla teggal ñu musiba mi, su fee ñëwaat lay gëm Yàlla. Lu mu ci teg, saa bu Muusaa ñaanee ba ma teggee ko, ñu delluwaat ci lañ nekkoon. Yàlla indi na ay njéeréel, njéeréel yi sonal leen, ñu ñëw ci Muusaa, Muusaa ñaanal leen Yàlla, njéeréel yi dañ. Waaw, toofaan la njëkk indi, mooy am wal, indi ay njéeréel, indi ay teeñ, indi ay mbott, soppi ndox mépp deret. Mais bu mu ci maa doon rek, gars yi dañ dem ci Muusaa ne ko yow daal ñaanal ñu ci sa daraja, li tax Yàlla tànn la, ñaanal ñu ci, ndax yow ko am cër nga, cër bi nga am ci Yàlla, ñaan ci Yàlla tegg lii. Yàlla ne saa bu Muusaa ñaane ma tegg ko, waaye ñu dellu ci lañ nekkoon. Waaw, fala maak sa anhum rijsa ilaa ajalin hum baalixuuhu. Saa su ma dindee musiba mi, suñ nee ba yàgg rek ñu nekkaat ci lañ nekkoon. Loolu alquran la.
Mais yéefar bi nga xam dafa dem ba Yàlla natt ko, mu mën a ñëw ci ak nit ab yonente ne ko ñaanal ñu, Yàlla ñaan mu teggi, waaye rawat na jullit bi, te ñun ay jullit lañ, kenn gënoo doon jullit, ndax ñoo leen dàq lépp. Yéen ibaadu wahab ñoo leen dàq julli, ñun ñoo leen dàq julli, dàq leen a woor, dàq leen a joxe asaka, dàq leen a dimbale, ëpp leen yërmande, gën leen a yaatu dënn, nangu lépp lu Yàlla dogal, te yéen loolu nanguwu leen ko. Pour yéen ñëpp ay yéefar ngeen leen def. Ndéem ab yéefar nag lañ mën a ñaanal njégalul Yàlla ak nattu dal leen, rawat nañu. Sax na ci xam-xam ci yonte Yàlla Moussa ba tey. Am na benn jamono dafa mara maral metti, Moussa, yonte Yàlla Moussa génn ànd ak ay nit di ñaan pour mu taw. Suñu borom neen du ma nangu ndax dafa am ay rambaaj yu nekk ci yéen. Waaye ba Moussa naagu mu ne ko waaye am na sama jaam boo xam ne bu ma ñaanee ma taw. Moussa tourné di dox ci yoon ba daje benn waay boo xam ne dañoo jàpp ne ab dof la, dañoo jàpp ne ab dof la. Ñu ne ko dañoo bëgg naan ndox lañ manqué. Mu ne ndox da ngeen bëgg? Ñu ne ko waaw. Mu ne dem leen. Daal di tourné yow suñu borom, yow sama borom mi moom jaam ñi, tawal. Taw ba tàmbali. Loolu xew na, am na ci histoire, dem leen ngeen jàngi ko. Waaw, te boobu Moussa ab yonente la, ànd ak ay nit di ñaan ngir mu taw, Yàlla bañ. Ba noppi ba ne nit boo xam ne du ab yonente. Buxaari indi benn xadis boo xam ne Yàlla ne suñu borom am na jaam ñoo xam ne suñu ñaanoon ci Yàlla lu leen mën a dal Yàlla dindi loola. Loolu ba tey dañ koy fekk ci Sahihul Buxaari. Waaw, kon dem ci nit di sàkku ndimbal moom, nit mën naa jëriñ nit ne dara, ñaan ci barkeem day am. Loolu lu wér la, loolu kenn mënu ko dindi. Ba tey ak yeneen yu baree bari yoo xam ne yëpp ci wàllu maanaam li ñuy tuddee tawasul ci la bokk. Nga xam ne nit ki day am kii dem ñaan suñu borom may ko, waaw, ci barkeem nit, mooy ñaan ci barkeem diw, Yàlla Yàlla nga may ci barkeem nangam. Loolu tamit lu sax la ci xadis, lu bari la. Ba tey li ma fàttoon ci wàllu rammu ci aaya yi mooy bi mu wax naan allasina yaxmiluuna al arsa wa man xawlahu yusabbihuuna bi hamdi rabbihim wa yuminuuna bi wa yastaxfiruuna lillasina amanu rabbana wasixta kulla shay'in rahmatan wa xilman faxfir lillasina taabu wa taboo sabilika wa qihim xasabal jahim. Loolu malaaka yi ñoo ko ñaan, malaaka yi yor aras dañuy wax su borom ne ko baalal sa jaam yi ndax ñu la gëm lañ, ñu la topp lañ, baal leen te nga musal leen ci sawara, Yàlla baal leen. Lii ba tey ci hadis la bokk, ci alxuraan la, di wax ci wàllu ràmm. Ba pare ñaan ci barkeb diw, suñu delloo ci Buxaari ci page 16, dafa am ab jamono mu maral torop, gëj a taw. Seydina Omar dajale saxaaba yëpp, waaw, gëj a taw, dajale saxaaba yëpp. Lu mu waxoon ba mu dajale saxaaba yi, te hadis bi mi ngi ci Sahihul Buxaari, ba ñëpp daje mu ne allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi xami nabiyika fasqina. Qaal fa yasquuna. Ne ko ñi ngi lay ñaan, dañoo nekkoon daan ñaan ci sa daraja yonante bi, waaw, inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina, bi fi sa yonante bi nekkee ci barkeem lan daan ñaan ngay taw, léegi ne nekkatu fi, kon ñi ngi lay ñaan ci sa barkeb baayu bu ndaw yonente bii muy Xabaas, tawal maa de taw. Waaw, loolu bu ngeen demee foofu da ngeen ko fa fekk. Kon kuy wax ci wàllu xeet yooyu noonu xañ na ñàkk xam la, waaw, waaye loolu lu dafa bëri ñaan ci barkeb nit benn goog Xabaas. Seydina Omar ab sahaabi yu la, di deuxième xalifa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Abubakar mooy premier xalifa, moom mu nekk deuxième Omar ibn Xataab. Ak Omar ni mu baree ay may ak ni dëgg àndeek moom ba yoon saa sam alxaqu maxaka yaa Omar. Yoon saa sam nee na Omar mbedd mum jaar seytaane génn moom mbedd, Omar ibn Xataab. Waaw, ëllëg yomal xiyaam nee na bu téere yi àjjana yi wadd, Omar mooy njëkk a jël téereem. Seydina Omar moomu ak darajaam ju mag yëpp teewul muy ñaan ci barkeb Xabaas, te Xabaas kenn la woon ci saxaaba yi. Mu ñaan ci barkeem ne ko ñu ngi lay ñaan bi xammi nabiyika, kii mooy sa baay bu ndaw, sa yonente bi kii mooy baayam bu ndaw, ñu ngi lay ñaan ci barkeem nga taw.
Mu di taw. Loolu mi ngi ci Sahihul Buxaari, bu ngeen demee ci Buxaari yi fekk ko fa. Kon kuy weddi barke ñaan ci barkeb nit, foo ko teg? Ci tappale. Ba tey am nañu beneen xadis boo xam ne bii may wax nii, bu ngeen demee ci Alxaafis Ibnu Hajar fi Fathil Baari. Ibnu Hajar moom kenn du ko werante ci wàllu xadis, waaw, parce que bokk na ci sëriñ yi gën a mag ci yéen, nga xam moom mooy sëriñu seeni sëriñ. Mooy dafa am benn jamono boo xam ne xiif dafa amoon, xiif bu metti ci jamono Omar ba tey, ci xilaafu Omar. Nee na benn waaye daal di ñëw ci xabru yonente bi. Xam nga léegi ñuy wax ñu naan waaw, mën ngaa ñaan ci barkeem kuy dund, mais bu faatoo kenn ku faatu kenn ñaan ci barkeem, maanaam xabru nit, maanaam doo dem ci xabru diw sangam dafa ñaan. Ah kay, lii Alxaafis Ibnu Hajar mel mi ngeen di dégg, ku ñu yéen bu ngeen ko xamul tamit, ibaadu yi ñoom xam nañ ko, wahabis yi xam nañ ko. Alxaafis Ibnu Hajar nitu hadis la, du moroomi ay albani yi ngeen di dégg. Moo wax lii: xiif dafa am bu met, benn waaye daal di ñëw ci xabru bu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko: yaa rasulallah, istasiq li ummatika fa innahum qad haliku wala qad halaku. Xettali sa xeer wi ndax alku nañ, dañoo bëgg mu taw, dimbali ñu mu taw. Waaw, mooy maa ngi ñaanal ñu Yàlla. Te boobu yonente bi jóge na fi de, mu ñëw ci xabrum di ñaan loolu. Waaw, nee na waa ji tëdd di nelaw, gént gis ñu ne ko: dama la wax ko Omar li nga doon ñaan, dama nga wax ko Omar te nga xibaar ko loolu, bu ñu ko defee rek taw bi ñëw. Xoolal loolu. Waaw, xoolal loolu. Waaw, waa ji xëy suba ñëw ci Omar wax ko ko. Waaw, ñëw ci Omar wax ko loolu, ne pour lim doon ñaan ci xabru bi yonente bi, te ci xabru yonente bi la ñëw di sàkku ndimbal, Yàlla yee ko ci ay nelaw ne ko demal ci Omar wax ko ko. Kon ku weddi ñaan ci barkeb diw ku faatu, boobu yonente bi nekku fi, mooy mu ñëw ci xabroom. Kon nit sañ naa dem ci xabru nit ku baax ñaan ci barkeem. Waaw. Yeneen yu bëree bëri. Waa jooju nga xam ne moo defoon loolu nag, yéen ñi gëstu histoire, mi ngi tudd Bilal ibnul Xaaris. Bilal ibnul Xaaris bokk te Bilal Ibnu Rabah. Bilal ibnul Xaaris moo bi xiif bi méttee ba méttee, moo dem ci barabu yonente bi, wax yonente bi ne ko: ñi ngi ñaan dimbali sa xeet bi ndax sa xeet bi alku nañ ci ab taw. Mu tëdd gédd, ñu ko demal wax ko Omar. Mu xëy wax ko Omar, Omar dem dajale ñëpp, daal di ñaan ci barkeb Abbas, mu di taw. Waaw, te booba Omar ji def keneen weddi ko, te bu doon lu xaraam wala lu dëgënu, Omar da koy weddi. Te lii ñëw na ci Buxaari yi, ñëw na ci Alxaafis Ibnul Xajar, indi na ko ci Fathul Baari yi, waaw, ci Ibnu Abi Shayba bi isnaadin saxiix min riwaayat Abi Salih Asamaan an Malik, Malikul Daar, ak ñeneen ñu baree bari. Kon yooyu na ngeen ñu ci dimbali. Waaw, ba ca des mooy ñaan ci barkab diw ba tey. Bu ñu delloo ci imaamu Shafii, dafa gént yonente bi ne ko: neel Ahmad ibn Hanbal danañ ko natt natt bu metti, waaye su muñee natt ba jot ay xéewal. Waaw, te boo fekk dafa jëm, mu gën jëm Misra, mu woo benn taalibe bi ñu tuddee Rabia, ne ko jëlal téere bi, bind ab leetar, ne ko jamal joxal ma ko Ahmad ibn Hanbal. Loolu imaam Safi moo ko def. Waaw, nga joxal ma ko. Mu dem jox ko ku ñu Abdullahi. Abdullahi moom lañ tudde woon. Ah, imaam Ahmad ibn Hanbal mi ngi tudd Abdullahi. Boo demee joxal ma ko Abdullahi, muy Ahmad ibn Hanbal. Mu ñëw jox ko ko. Waaw, léegi damaa ñëw dajeeg moom rek fa ñu jullee suba, jox ko leetar bi, fekk mu toog ca minbar ba, ma jox ko téere bi, mu jàng ko. Waaw, mais ndeysaan ba di taa. Waaw, bu ñu ko jàngee, ndax li imam Safi def ni mu réyee ci moom. Waaw, mu ne ko daal: yow li ma lay yónni, yow ndaw lii nga xam ne yow la imam Safi yónni, li nekk ci leetar bi danaa ko mooy ne daa gént gis yonente bi, te yonente bi noonu: man ra'aani fil manaam faqad ra'aani haqqan, fa inna as-saytaan laa yatamassalu bii. Mu ne ko imam Safi ne daa gént yonente bi wax man nangam ak nangam, moom la bind ci leetar bii. Waaw.
Daana ko ah, lii de tawfiix dëgg la. Daal di summi bu mim soloon, daal na ko maa la ko neexale yow mi indi lettre bi. Waaw, waa ji jël lettre bi daal di ñëwaat Égypte, jël mbuuma ñëw Égypte, fekk fa imam Shafi. Mu ne ko lu mu la jox? Mu ne ko mbuum yi daal la ma neexale. Waaw, mbuum yi la ma neexale. Mu ne ko aal ma mbuum mi ma barkeelu ci. Loolu ko imam Shafi wax. Mu jël mbuum mi daal di koy xooj ba mu tooy, mu sol ko ci kawam ba mbuum mi wow ci kawam, mu delloo ko mbuum mi. Imam Shafi moo def loolu. Te lii xew na diggante imam Shafi imam ak imam Ibnu Ahmad Ibnu Hanbal, Ahmad Ibnu Hanbal mi nga xam ne mooy borom kenn ci borom ñeenti ngir yi nga xam ne moo fi mujj. Waaw, kenn ci borom ñeenti ngir moo fi mujj, te wax nañ ne moo ci ëpp xam-xam, te ibaadu yi wahabis yi ci moom la ñuy dellu, nee nañ ci am ngiram lañ nekk. Ndax Ibnu Taymiya ci ngirum Ahmad Ibnu Hanbal la nekkoon, te Ahmad Ibnu Hanbal def na lii xew na ci digganteem ak imam Shafi, mooy mu summi am mbubbam neex la ko waa ji indi woon leetar bi. Waa ji dem, imam Shafi ne ko indi ma barkeelu ci, ndax lii mbubb mi moom mën naa dindi balaa mën naa dindi la neen, aal ma barkeelu ci. Loolu su ñu demee ci taarix Ibnu Asakir da ngeen fekk wax ji may wax. As Asabaki indi na ko ci téeréem 3100, da ngeen fa fekk wax ji may wax ci tabaxaatu Shafi al Kubra ak yeneen. Imam Ibnu Kasir, alxaafis Ibnu Kasir fil bidaaya wa nihaaya, da ngeen ko fa fekk bi mu lim may imam manaaxib imam Ahmad, téere yi may wax yëpp ñëw na ci. Waaw, Ibnu Asakir indi na ko ci téeréem. Ibnu Kasir, alxaafis Ibnu Kasir ci téeréem bi ñu tudde al bidaaya wa nihaaya, da ngeen ko fa fekk 331 ci paasam. Ahmad Ibnul Jawsi, imam Ahmad Ibnul Jawsi moom tamit kenn ko werante ci wàllu xam-xam, indi na ko ci téeréem ci paas 610 wax jii nii. Kon kuy weddi barkeelu ci nit wala tawasul ci moom, dangaa gisul lii xanaa mii lii ma nga fa. Waaw, ate bii ma nga fa ak yeneen yu bari. Waaw, ma nga fa yooyu. Moo tax su ma fi toogoon di ko wax, maanaam dafa bëri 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 waay goo xam ne jéggi na dayo. Waaw, te lii am na. Léegi ma ñëw tamit ci maanaam dem ci xabru di ñaan xabru. Xam nga ibaadu yi ak wahabis dañ koy dàq, mais ci lu wér imaamu Shafii, waaw, jëlee nañ ci an xaali Ibnu Maymun mu wax ne samihtu as-Shafii yaqul inni la atabaraku bi Abi Hanifata wa aju ila xabri kulla yow fi kulli yawmin saa'irun fa isa xaradtu li xaajatan salaytu rak'atayni wa jitu ila xabrihi wa sa'altu llaha taala alxaaja xinda fama tabxudu an daruri mu faju. Waaw, hatta maay fama tabxudu hatta taq daruri. Nee na man su ma masaan am aajo, imaam Safi mooy wax, damay julli ñaar rakka, su ma fee dem ca xabru Abi Hanifa, mooy kenn la ci borom ñeenti ngir, mooy ki ci njëkk. Mi ngi gën a jamono atum 80 ci gàddaay gi, atum 80. Imaam Shafi mooy borom ñeenti ngir yi, mooy imaam Abu Hanifa, imaam Shafi, imaam Malik, imaam Shafi, imaam Ahmad. Imaam Abu Hanifa nag mooy ki ci njëkk, mi ngi gën a jamono ci atum 80 ci gàddaay gi. Waaw, atum 80 ci gàddaay gi. Waaw, 70 at moo dox digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, 70 at. Kon ku jege yonente bi la, fekk na fa ay saxaaba. Moom bi mu faatoo, imaam Safi daana dem ci xabroom ñaan fa aajo. Nee su ma ñaanee sama aajo, bala maa sori rek aajo ji faju. Waaw, bala maa sori rek aajo ji faju. Waaw, ak yeneen yu bari. Waaw, kon te lii nii mooy xisa bi ma nettali. Su ngeen demee ci alxaafis Abu Bakar alxatib al Baghdadi ci taarixam indi na ko fa. Alxalamat ibnul Xajar ci téeram bi ñu tuddee alxayraatul insaan indi na ko ci page 69. Alxawaarasmi indi na ko ci téeram ci manaaxib Abi Hanifa. Ak ñeneen borom xam-xam yu baree bari indi nañ ko seeni téere. Waaw, maanaam imaam Safi dem gëm daam dem ci bàmmeelu imaam Abu Hanifa di fa ñaan soxlaam, te bu ñaanee soxlaam balaa sori mu faju. Loolu ñëw na ci téere yi ma wax, alxaafis Abu Bakar alxatib al Baghdadi ci page 123, alxalaamat ibnul Hajar ci alxayratul insaan ci page 69 indi na ko fa. Waaw.
Wa Tafsir Kubra tamit indi na ko ci Miftaahu Saxaada ci page 82. Al Faqi Ibnul Hajar al Haytami indi na ko ci téere moom tamit, ak yeneen yu baree bari. Waaw, Ibnul Hajar indi na ko moom tamit ci page 364. Waaw, ak ñeneen ñu bari. Bu ma doon lim ñi ko indi loolu dafa bari ci ay borom xam-xam, dañoo bari ba Abu Tayyib Sar Muhasab indi na ko ci moom tamit ci 256. Imam Ahmad Ibnul Asayni al Bayhaqi as-Safi'i ci 384 ñëw na fa. Waaw, Ibnul Jawzi moom tamit ci téere bi al Muntazim ci deux kayit ci hadisu 211 ci page 11 indi na ko ci téeréem ci min manaaqibi Ahmad Ibnu Arb. Waaw, ci wax ne maam nangu nañu ñaan ba tey, maanaam barab bokk na ci barab yi ñuy nangoo ñaan ci xabrub Ibnu Arb boobu, Ahmad Ibnu Arb, xabrum dañ fay nangu ñaan. Loolu ñëw na ci téere boobu ma wax. Waaw, mu ne suñ demee foofu Ahmad Ibnu Arb bàmmeelam, mu ne ku fa ñaan ñu nangu ko. Loolu Ibnul Jawzi indi na ko, Bayhaqi indi na ko. Ku dem ci xabroom bàmmeelam, kon ku dem ci bàmmeelu ko leen di ñaan kay dañ koy nangu ci nit ñu baax. Kon ñi wet naan dem ci bàmmeel dafa ñaan, yooyu ay wax la rek ak yenn yu bari. Gis nga yii bari na bari goo xam ne kiimaan la. Waaw, am na beneen xew-xew bu ñu demee ci Abu Abdullahi Alxaafis, mu wax ne Abu Muhammad Ibnu Siyaad moo ko wax ne ko jële ko ci Muhammad Ibnu Ishaq Saqafi, mu ne dégg naa ci Aba Ishaq Alxurasi mu wax ne amoon na benn waaye bu nekkoon ci Madina Munawwara, saa bu gisee lu munta din lu ko naqari day dem ca bàmmeel ya rek, wala day dem ca xabru bi yonente bi, waaw, ak ci xabru Omar, Seydina Omar ak Seydina Abubakarin, ñaan ko fa ne Yàlla daal lii yaa ñu ci mën a dimbali. Waaw, loolu daal di deñ. Waaw, te li imam Bayhaqi nettal na ko daan ne lii mooy tegtal kon lu baax, ndax surtout lu baax borom xam-xam yi weddi ko, te boobu borom xam-xam yëpp a fi teew. Waaw, ak yeneen. Kon loolu ba tey ci la bokk. Waaw, ñëw na ci loolu mu wax tamit ñëw na ci téere yu bëree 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 bëri. Waaw, ñëw na ci Ihya Ulumi Diin bu imaamul Xasaali, Abu Hamidin al Xasaali mi ngeen di dégg, ñëw na ci téeréem mu wax ne ci Ihya Ulumi Diin ci bu daan siyaare ji Madina bokk na ca teggin ya danaa nga ne kii siyaare wax ne allahumma xasadna nabiyyaka mustasfiina bihi ilayka fi sunubina. Waaw, buñ demee mu ne ko wa nasaluka bi mansilatihi hindaka wa xaqihi ilayka. Loolu alxaafis Ibnu Xasaakir Assaafi indi na ko ci téeréem, te imam Abu Hamid al Xasaali moo ko nettali. Suñ daan dem di siyaare xabru yonente bi, loolu la daan wax, loolu la daan wax: yow daal ñëw nañ, yow Yàlla jublu la, waaye nag jaale ko ci sa yonente bi, di la ñaan ci barkeem nga jégal na suñuy bàkkaar, di la ñaan ci darajaam. Li ngeen wax ne tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda lay asimun, na ngeen di ñaan ci sama barke ak sama daraja, ndax sama daraja lu rëy la fa Yàlla. Xadis boobu kenn rek moo ko weddi, mooy Albani ak ay mbokkam, mais borom xam-xam yépp d'accord nañ ci. Waxaana beneen feneen ne tawassalu bii wa bi ahli bayti fa inna Allaha la yaraddu man tawasala bii wa bi ahli bayti. Na ngeen di ñaan ci sama daraja ak ci sama daraja yi waa kër, sama waa famille. Ku nekk Sénégal te bokk ci surtout yonente bu ñaan ci sa daraja mu dem, ndax Yàlla du delloo mukk koo xam day ñaan ci sama barke wala mu ñaan ci barke koo xam ne dafa bokk ci sama famille. Lii ma wax tamit hadis bi bu ngeen demee ci Sara muy Siraaju Salik da ngeen ko fa fekk moom tamit ak ci yeneen téere hadis yu bari. Waaw, borom xam-xam yépp ci d'accord nañ yi ma wax nii, ba mu des ñi nga xam ne fañ nekk alal moo leen fa bàyyi, alal ak ay kilim ak ay oto ak ay compte banque moo leen fa bàyyi. Ñooñu daal xañ na moom d'accord, ndax ñoom loolu arrangé wu leen ca yooyu jamono ñu ko, mais léegi arrangé na leen moom, léegi ñu ko tàmbalee nangu, parce que nanguwuñu woon gàmmu, te léegi saxoon nangu na gàmmu ak yeneen yu bari. Waaw, kon yii bari na bari goo xam ne ci wàllu ñaan ci barkeb diw mënee su ko misaal ndax bari gum bari ak yeneen yu bari. Ma ñëwaat ci beneen, mooy dem ci bàmmeel di fa ñaan, xabru. Waaw, dem ci xabru di fa ñaan, xëy na wax naa ko ba tey mënuma indi yëpp, mais nag xëy na danaa mën a indi yenn yi. Ak yeneen. Kon Ñu xam ne dem ci xabru dafa ñaan, loolu lislaam terewu ko, alquran terewu ko, hadis terewu ko. Te ñi ko doon def ay borom yi xam-xam lañ. Ahmad ibn Hanbal, imam Shafi def na ko ba tàyyi ci xabru imam Abu Hanifa, wax naa ko fi léegi, ak yeneen yu bari mu ngi foofu. Waaw, kon ñi koy wax dañoo dem seen soxru bopp wala seenu ñàkk xam, waaye kenn mësu koo tere. Kenn amul fenn fuñ ko teree ci diine, amul. Waaw, amul fenn. Loolu moom pour mu na leen leer. Waaw, teewul amul fenn fuñ ko tere, amul fenn. Waaw, imaam Ahmad ibn Hanbal daana dem ci bàmmeelu Maxruuful Karxi di fa ñaan. Doom ji ne ko bàyyi looy def nii? Mu ne ko hii, yow da ngaa xamul kii ku am daraja fa Yàlla la. Loolu tamit téere borom xam-xam yépp ñëw nañ ci, comme ni nga xamee ne imaam Shafi noonu la daan dem di ñaane ci kee. Kon ñaan ci barkeb diw ak ñaan ci bàmmeelam ak barkeeloo ab yéeréem mi ngi fi. Ndax imaam Ahmad dafa summi am mbubbam jox ko taalibe, imaam Ahmad ibn Hanbal dafa summi ab yéeréem jox ko taalibe imaamu Shafi ngir kontaan gi mu kontaan ci yëgal gi mu ko yëgal ne ko yonente bi nee na. Ba mu demee imaamu Shafi jël mbuuma xooj ko, dugal ko ci ndox ba mu tooy, mu sol ko ngir mu mi wow ci kaw mu barkeeloo ko. Te loolu tudd naa leen téere yi ñëw, ku ko weddi demal seet ko foofu. Kon barkeelu ci yéreb jàmbur ba daalu jàmbur ba mbubbum jàmbur ba dëkkub jàmbur ba suuf su nit jaaroon ku baax, dara newu ci. Abdullah ibn Omar dafa daan toog ci benn caru garab di ko jubbanti. Ñu ne ko yow looy def fii? Mu ne leen yonente bi daf ko masaroon, yonente bi daf ko masaroon. Waaw, Ahmadu ibn Hanbal tourné waan moom tamit dem di bóof ci bàmmeelu Maaruful Karxi di fa ñaan ak yeneen. Kon yooyu lu am solo la. Waaw, ak yeneen. Kon yooyu dama ko joxe ngir ñiy gëstu. Mais bu dee ñun waa tasawuf fii ak tariixa moom, wàllu tawasul moom, ñaan ci barkeem diw du ñu jaaxal, ndax Sëñ Tuubaa bind na ci ay téere yu bari. Demal ci Tuhfatul Mutadarrihin, ñaan na ci barkeb yonente bi, ñaan ci barkeb yonente yi, ñaan ci barkeb saxaaba yi yu góor yi yu jigéen yi, ñaan ci doomi yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan ci ay soxnaam, ñaan ci lépp. Waaw, ñaan ci Ibrahima ak Noox, yooyu yëpp nga dellu ci Sindiidi fekk ko fa. Maanaam gis nga yii ma wax ni yëpp muy ay xam-xam, dama ko wax ngir nit ñi déglu. Waaye man bu Sëñ Tuubaa xasee wax, keneen dérangé wu ma ci àddina, kenn du ma dérangé. Àdduna bépp li ñuy wax suñ ko tegee ci balaas, jël benn baat bu Sëñ Tuubaa wax teg ko ci balaas, ma jël Sëñ Tuubaa wax. Maanaam yi dama koy leeral ngir ñi nga xam ne dañuy door a tàmbalee jàng wala xamu ko, ñu bëgg leen a nax, ma koy leeral ngir ñoom. Mais man waxi Sëñ Tuubaa doy na ma sëkk, amul wax ju ma koy wecceel. Tux fa toog sindiid yooyu Sëñ Tuubaa def tawasul yooyu noonu, amul mbindeef mu ma ko mën a weddiloo baa mu mën a wax luy tax ma am ci sikk sàkk, du kenn ci àdduna. Ndax ñii tudd ay borom xam-xam ñëpp nga xam ne ñoom ñooy weddi waxi, ñooy weddi waate borom xam-xam yooyu yëpp, buñ leen dajalee, waxuma lu Sëñ Tuubaa bind baa lu moom, waaye lu mu jege sax moom a gënal borom xam-xam yooyu lu Sëñ Tuubaa mas a jege. Man personnellement, kum neex sawa, kum naqari sawa, loolu ci yoon kenn newu ci. Waaw, am naa ci droit. Kon Sëñ Tuubaa bind na ci wàllu tawasul Tuhfatu Mutadarihin, ñaan ci waa kër yonente bi, ñaan ci yonente bi, ñaan ci saxaaba yi yu góor yu jigéen ñi, ba ñaan ci ay soxnaam, ñaan ci borom ñeenti ngir yi. Waaw, ñaan ci nit Yàlla yu mag yi, bi aw simne amirin wa xarami wa xaqi masroxin taqbal kalimi. Waaw, yu baree bare, bi xasanil basri ablil waraax wal insilaax min xawaay wal bidaax. Waaw, ñaan ci Jibril bi jaay mika bi jaay Jibrila asaju suwali wa balixani mablax wa balixani mablax rijali, bi jaay Mikaila abli nihma wa nafiya iyahal misla xaysin karama, bi jaay Israfila abli isma wa takwin ahwal yama xul, bi jaay asraay kulli yaa jami tolaay ko saba daraxil wajal tawasuli liman yaduhu bi saxadaan waxfir li bihi. Waaw, ñaan ci soxna yonente bi Sayyidina Xadija bi umina Xadija abli amal fil hilmi wal amal ila aya, ñaan ci Aysa, ñaan ci Hafsa, ñaan ci Saynab bu ummi na masa mini ma batan wajal ni wasar, ñaan ci borom di ngir imam Abu Hanifa, imam Shafii, Imam Ahmadu ibn Hanbal, imam Malik. Waaw, ñooñu ñëpp ñaan ci seen barke. Nga ñëw ci sindiidi, moom tamit ñaan ci yonente yëpp, Yàlla bil Mustafa sindiidi Yàlla wa bi xalil Ibrahima Yàlla wa bi kalimik Musa saalihin qadrin ila axiril maaxa. Kenn xamu nu mu toll. Yooyu bi bind na ko borom xam-xam yeneen yi bokk ci waa tasawuf tamit bind nañ ay tawasul yu bëri. Waaw, kon yii may nette ci borom xam-xam yi, nit ñi laa bëgg xam ne ñi dégg ñuy weddi yooyu, weddiwuñ ko ci xam-xam, weddiwuñ ko ci Alxuraan, dañ ko weddi seen coobare bopp ak ñoo xam dañ leen a sar seen mission ngir yàq diine ji moo leen tax a jóg, mais diine taxu leen a jóg. Mais su ma doon wax ci wàllu tawasul nii rek, du ma weesu Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa li wax lu leer la, maanaam lépp lu dul ginnaaw Alxuraan xadis am mbind moo gënal Yàlla lépp lu dul moom. Loolu man sama daraja la nekk, kenn mënu koo dindi. Waaye comme ñi nga xam ne xamaguñ dara nag, wala nga dégg koy wax ci abra yoo la faneen naan la Albani nee na, Ibnu Xusaymayni, Saalihu Fawsaan, nanga nanga, te yooyu ñu wax naan ñooñu ñoo ko wax, ñooñu noonu seeni téere ña ngi fay saxal ramm, ña ngi fay saxal ñaan lasraar. Saalihu Fawsaan am na ci, ñëw na ci ay fatawaam muy wax ci wàllu ñaan. Waaw, benn baas ñëw na ci tafsir bi muy firi sootu nañ mi ba àgg ci hinda sidratul muntaha, di wax ne nit ki bu ko defee na jël ay xobi déem boole ko ay aaya, bind ay aaya yu bari, tuj tuj ko sangoo ko. Loolu lasraar la. Loolu benn baas ñëw na ci ay fatawaam, dem na ngeen xooli fatawa benn baas. Kon yooyu nit ñi la ñuy nax nii rek, mais fii kenn mënu ñoo déranger ak yeneen. Kon dem leen ngeen seetu lu ngeen def. Waaw, ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne bari na bari goo xam ne daanaka sa yow boo ko doon jéem a lim, xañ na nag am na ci boo xam ne bu ma bëgg a wax ak yeneen, ndax da ngay dégg ñu naan Ibnu Taymiya nee na. Ibnu Taymiya moom leeral naa leen ko moom. Ibnu Taymiya du ñoom ñoo ñuy jàngal Ibnu Taymiya. Waaw, Ibnu Taymiya mi xam nga xam ne muy borom xam-xam, di ku bari xam-xam, di nitu Yàlla, waaye bokk ci waa tasawuf, kooku moom ñun xam nañ ko. Loolu Albani, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, du ñoom ñoo ñuy jàngal Ibnu Taymiya. Ñoom nag ñoom am nañ seen Ibnu Taymiya, seen Ibnu Taymiya bopp am nañ ko ñoom. Waaw, Ibnu Taymiya turam dëgg-dëgg, pour ngeen xam ne ñun xam nañ Ibnu Taymiya, mi ngi tudd Abul Abbas Ahmad Ibnu Abdul Alim Ibnu Abdusalaam Anumayri Alxarani, loolu mooy turam. Waaw, dafa siiw nag ci Ibnu Taymiya, waaye turam dëgg-dëgg mooy noonu, pour gudd la. Waaw, Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad Ibnu Abdul Alim Abdusalaam Anumayri Alxarani mooy turam. Mi ngi gën a jamono atum 661 ci gàddaay gi, mi ngi faatu ci atum gàddaay gi 728 ci gàddaay gi. Mi ngi gën a jamono ci atum calendrier jant bi 1263. 1263 la Ibnu Taymiya gën a jamono, mi ngi faatu 1328. Kon Ibnu Taymiya kenn duñu ci nax. Ibnu Taymiya mii nag nga xam ne ko ba doon xam-xam la te dëkkoon Dimask, teñ fa teñ denc ko fa tamit, teñ denc ko fa, ma boole ci loolu fa lañ ko denc. Waaw, Ibnu Taymiya ngi faatu 28 ci sil xeqda, maanaam 20 20 fan ci weeru sil xeqda ci atum 728 ci gàddaay gi. Fañ ko tëjoon ca Dimask, mooy ca Syrie, foofu la faatoo, fa la faatoo. Nit ñu bari daje nañ fa keroog doon ko jullee. Wax naa ko léegi ci ginnaaw, ñi nga xam ne ñoo fa daje woon ci ay góor, lu ëpp 200 000 personnes teewe nañ keroog Ibnu Taymiya bi mu faatoo ngir di ko jullee, ngir bëgguñ ko bëggoon ak nawloo guñ ko nawloon ak xam guñ ko xamoon. Waaw, lu toll ci 10,000 jigéen ñëwoon nañ ci denc ba keroog. Waaw, ci loolu sax li ñuy wax naan siyaare bàmmeel te ibaadu yooyu di ko dàq, xaliloo di wax naan kuy siyaare bàmmeel ab yéefar nga, kenn wër laa may sa doom, di ko firee noonu ci Alxuraan buy def tafsiram yooyu muy def tafsir yu gàtt xel yooyu. Hasan Anadawi wax na ne benn bis mas nay siyaare ji bàmmeel yooyu nekk Dimask, ne moom dañuy fekk bàmmeel yëpp ràpp, fekk bàmmeel yëpp ràpp ba mu des bàmmeelu Ibnu Taymiya. Ne moom nam meloon rek la mel. Waaw, ne ma dem Syrie di siyaare xabru ya fa nekk, nit Yàlla ya fa nekk, nee na ma fekk yëpp ràpp ba mu des bàmmeelu Ibnu Taymiya. Te boo ko defoon ci suñ sëriñ si sax ñu weddi ko, te loolu moom def na loolu, moom demoon na siyaare yi bàmmeelu Ibnu Taymiya. Waaw, Demoon na siyaare ji ko atum 1370 ci gàddaay gi, mooy 1956 la demoon di siyaare ji Dimask ca bàmmeelu Ibnu Taymiya. Bam ne xabru yo bàmmeelam fekk yëpp dañoo raaf maasaloo, kenn xameetul ne, waaye moom nañ ko dence woon ak na bàmmeel ba meloon ba léegi dara sensé wu ci. Kooku moo lay wane nitu Yàlla la, waaye nitu tasawuf la woon. Kooku nag kenn duñ ko jàngal. Waaw, ak yeneen yu baree bari. Waaw, dem nañ ngeen seet lu ngeen def, mais ñun xam nañ Ibnu Taymiya, du yéen ñuy jàngal Ibnu Taymiya. Xam nañ ko, xam baayam, xam yaayam, xam fi mu dëkk, waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor. Loolu da ngeen dem ngeen seeti ko keneen ngeen naxee ko loolu, waaye ñu Ibnu Taymiya kenn duñ ko nax, kenn mënuñ cee nax. Di wax naan ay fii la Dakar yaay, fii lu góor yaay. Ibnu Taymiya nag bi ñu xamee loolu ne ku bari xam-xam la, ñoom ñu dem taalif yeneen i téere ak yeneen i leetar ci turam, naan daa weddi xabru, day weddi siyaare bàmmeel, day weddi dem ci yeneen dëkk di siyaare, day weddi nangam, day weddi tawasul. Loolu wérut, loolu wérut. Waaw, loolu wérut, loolu na ko ñëpp xam, jegi wuute wér. Loolu ñoom ñoo ko sos, ñoo ko sos seen bopp, tuumaal ko ko. Waaye Ibnu Taymiya loolu wéru ci moom. Boo demee ci ay taalibeem ñoo ko weddi, ñoo weddi loolu. Waaw, ndax Ibnu Taymiya amoon ay taalibe. Ibnul Qayyim al Jawsiya taalibeem la, Samsuddin al-Dhahabi taalibeem la, Muhammad Ibnu Abdul Hadi al Maqdisi taalibeem la, Ibnu Kasir, Ibnu Rajab al Hanbali, Ibnu Muflih, Muhammad Ibnu Muflih taalibeem la, al Maqdisi, Ibnu Fadlullahi al Umayri taalibeem la. Ñi ñëpp ay taalibeem lañu woon. Te Ibnu Taymiya amoon nañu 200 sëriñ, 200 sëriñ amoon na ko yoo xam ne ñoo ko jàngal xam-xam, ñëpp jaar na ci ñoom. Kon nga xam ne ko baroon xam-xam la, kon kenn duñu ko jàngal. Waaw, kuy seet loo jàngal dem jàngal keneen, mais ñun kenn duñu jàngal Ibnu Taymiya ci ñu ko xamee woon ak ci xam-xam ak fi mu àggoon yu mel noonu. Waaw, léegi nag nu mu tuddati ba benn taalibeem ci boppam moo wax ne ñi naan Ibnu Taymiya dafa weddi siyaare ay xabru wala tawasul wala dem ci yeneen dëkk, jóge ci jàkk ji dem ci dem comme masalan lu mel ni ñëw siyaare Tuuba wala yooyu, ñu bëgg ko weddi, bëgg koo tënk rek ci Makka ak Madina, ne loolu wax jooju wérut. Waaw, moom moo wax ne wax jooju wérut, ñu ko tuumaal. Moom sax bind na ci benn téere leeral loolu. Loolu tamit dañ ci ñëw beneen bis incha allahu taala ngir leeral loola ba nga xam ne Ibnu Taymiya loolu waxu ko. Waaw, te loolu moo ko wax, moom moo leeral loolu. Mais ñun te taalibeem boobu moom ñoo bokkoon benn jamono di dund, du ñu wàcc waxi taalibeem boobu nag dem di jàpp waxi koo xam ne yaa Ibnu Taymiya seen diggante mat na 500 at ñuy gëm say wax di weddi ab taalibeem boo xam ne moom ñoo bokkoon di dund. Loolu tamit duñ ko def. Te boo demee taalibeem boobu muy Muhammad Ibnu Abdul Hadi, nga xam ne taalibeem Ibnu Taymiya loolu moo wax ne leetar yu bari ak téere yu bari nit ñee ko taalif ci turam ngir jaxase koog nit ñi, ndax moom sultaan Xalawun la dajaloon, Muhammad Xalawun dañ ko daan jaxaseeg moom. Ibnu Taymiya ma sañ koo tëj, te lañ ko tëjee woon xam ngeen lan la, mooy lañ tëjee woon Ibnu Taymiya tey jaralu ko benn wahabis wala benn ibaadu. Mooy dafa am benn waay bu ŋàññoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, benn waay bu ko ŋàññi, waaw, boo xam ne moo ŋàññoon Ibnu Taymiya, moo ŋàññoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ibnu Taymiya ànd ak waa jàkka ja dem xeere ko, daana ko yow ku toll ni yonente bi nga di ko ŋàññi, loolu am na. Waaw, ku toll ni yonente bi nga di ko ŋàññi, ñu tëj ko ngir lool la. Léegi nag loolu jaralu ko ibaadu yi, ibaadu yi bët bu set ñu dal ci kaw yonente bi te duñ jug. Omar Sall bët bu set muy xas yonente bi ci waajuram mu jigéen, waajuram mu góor, di leen dëkkal sawara, nit ñi toog di xoole. Benn ibaadu ko adapté ko wala benn wahabiste. Te waaja ba mu ko defee ci jamono Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya moo ànd ak ay nit dem xeere ko, sànni koy xeer bañ mujj ko jàpp tëj ko. Waaw, bañ mujj ko jàpp tëj ko ngir loolu. Te loolu xew na ak yeneen yu bari. Kon ak yeneen yu dul yooyu yoo xam ne dal na Ibnu Taymiya, waaw, ci dara. Waaw, ñu jàpp ko tëj ko, mettital ko ci benn waay bi ñu tuddee ab nasaraan la woon, mu saaga yonente bi dal ci kawam ci ay waajurum yu Ibnu Taymiya ànd ak waa jaga ak fan doon jàngale xadis dem xeere waaja. Waaw, xeere ko. Ba mu ko xeeree na ñu jàpp Ibnu Taymiya tëj ko. Waaye yéen démb fii Sénégal, démb am na benn waaye am Mauritanie bu taxaw fii Ndakaaru weddi Yàlla, weddi yonente bi, jël kaamil alquran daane gëmu ci dara na yonente bee ko sos. Ndax dégg gu ngeen Ibaadu Rahmaan wala wahabis yi wax ci? Déedéet. Te jamono bi fi Idrissa Seck waxee ci wàllu Bakkata ak Makkata, Ahmad Lo moo bind ay leetar yónnee ko ci réewi naar yi, jaar ci suuf di leen jaxase.
Yónnee filis, yónnee fu nekk ba nit ñi dal ci Idriss Seck. Loolu Ahmad Lo ko def. Léegi ñu ngi koy xaar ba xam nan la war a def ci waa ji, te waa ji li mu def moo gën a garaaw li Ibnu Taymiya, li Idriss Seck defoon. Waaw, li Idriss Seck defoon du dara. Te ibaadu yëpp jugoon seen jàkka yi di xutba di dal ci kawam, ndax la ndax booba wax bi mu wax ne murid la rek tax nañ dal ci kawam, meree ko loolu. Ahmadu naa man defoon naa sax, defoon naa ba ko waaj jàppale ngir aay yim daan wax, waaye daal weddi naa ko léegi. Bind ay lettre yónnee ko Mauritanie, yónnee ko ci réewi Arabie Saoudite yi ngir yàq deram. Léegi nag démb ci bëccëg Sénégal fii Dakar am na benn Mauritanien bu fa taxaw weddi Yàlla, def ko vidéo en direct, saaga yonente bi, weddi alquran, génn kaamil bi ubbi ko ne gëmu ci tus. Waaye benn ibaadu wala benn wahabis bu ci waxagul amul. Mooy ñoom diine ñoru leen, dañuy wax nii rek. Te loolu bu ko ab murid defoon wala ab tijaan wala ab xaadir wala ab laayeen wala ab ñeseen, nga dégg seen coow lu bari seen groupe WhatsApp bi, mais du ngeen dégg loolu ko ci wax. Te Ibnu Taymiya moom ba waa ji saaga yonente bi dafa ànd ak waa barab ba, mooy xasaaf la tuddoon nasaraan boobu, dem xeere ko, ñu dóor koy xeere ba bopp bi toj. Ci la génn bind benn téere ngir défendre yonente moom Ibnu Taymiya mu baax moomu ñoo xam noonu, bokk na Ibnu Taymiya mi wahabis yi di wax moom. Waaw, kon loolu xew na fi ak yeneen yu bari. Waaw, kon te gis nga Sëñ Tuubaa bi mu demee biram Ndar mu toog, tubaab bi di wax ci yonente bi, intermédiaire bi taxaw, interprète bi, tubaab bi di wax di wax ba wax loo xam ne jaaduwul ci yonente bi. Sëñ Tuubaa xool waa ji xam ne kii li tubaab bi wax ñi mu ko wax, mu laaj ko mu wax, mu ne ko daa saaga yonente bi. Sëñ Tuubaa waxuma yëmul ci delloo tubaab bi wax ju ñàng, maanaam wax ju gën a ñàng jooju, waaye daa bàyyi ba tubaab bi di toog mu xëcc baag bi, tubaab bi daanu ba tànk yi jëm kaw, mu wax interprète bi ne ko neel tubaab bi ku bañ yonente bi nii lañ koy def. Suñ boo bëggee yonente bi da ngaa war a réagir fi saasi. Mais benn waaye taxaw na Sénégal démb weddi Yàlla, weddi yonente bi, weddi alquran, te dégg goo ci kenn ku ci ŋaa ba ñoree rek wax ak yu kenn xamul ak yeneen. Xañ na waxtu adduma daje si, daje jege si yu bari mënuma cee wax ak yeneen ak yu bëri bëri daal, waaye dañ ko tënk foofu. Bi muy mujj nag, comme waxtu wi jege na, mooy ba tey ci wàllu xabru, ci wàllu xabru ci sootu Kahfi. Waaw, waa asxaabul kahfi bi ñu faatoo te nit ña ñëw ba ñëwee dañoo séddoo ko ñaari kuréel. Am ñu ne ñii nañ leen defal fii ay bàmmeel rek dem bàyyi leen fi, ay nit kese lañ, te mooy ni wahabi si ak ibaadu yi nga xam ne gëmuñ dara. Waaye suñu borom moom mooy wax, waaye Yàlla nee na ñi amoon tawxiid nga xam ne gëm nañ ne bis penc dina am, gëm Yàlla, lu ñu wax lanattaxizanna alayhi masjidan. Waaw, kooku mooy xawlul muwahhadiina yi. Nañ leen defal fii jàkka, denc leen fi, di jaamu Yàlla fi ñoom, di ñaan ci seen barke. Loolu alxuraan yi nettali, lanattaxizanna alayhi masjidan. Léegi nag loolu laaj leen ko ibaadu lan lay tekki, lanattaxizanna alayhi masjidan. Kon ku wedd naan jumaa sangam bàmmeel wuru faane wala xabru, loolu sa wax. Ndax Yàlla ne ñaari kuréel lañ def. Am ñu wax ne ibnu alayhim bunyaanan rabbuhumu ahlamu bihim. Waaye Yàlla ne ña nga xam ne dañ maa gëmoon nag. Kon ndeke waxtu wu ne am na ñuy gëm Yàlla, am na ñu ko du gëm. Yàlla neen allazina xalabu ala amrihim, ña nga xam ne nag léegi kimtaan yi ma wane ci waa asaabul kahfi tax na ñu gëm Yàlla ba am tawxiid, lu ñu wax lanattaxizanna alayhim masjidan. Waaw, léegi yéen yéenay xool nag léegi ku ngeen gis muy ay xabru wala jumaa ju am ay xabru yu mel noonu, yéenay seen ñoom ci kan la bokk. Te bu ñu delloo ci imaamu Raasi, xam nga imaamu Raasi moom siqale ci lépp, dafa wax ne bi mu firi aay yi dafa wax ne ay nahbudullaha fiihi wa nastaqi asaara ashaabul kahfi bi sababi zalika masjid. Nan leen denc fii, tabax jàkka fi ñoom, di jaamu Yàlla, di ñaan ci seen barke ngir jàkka ji ñu fi def. Loolu imaamu Raasi moo ko wax ak ñeneen. Masjidul Haram ay xabroo nga fa wër ko, Kaaba ga Ibrahima fa lañ ko denc, Sayyidatuna Ajara fa lañ ko denc ca wetu Kaaba ga, te fa la ñuy dem di ñaan di barkeelu. Nga naan jumaa sangam xabru waru faa nekk ak nangam nangam, men da ngay tawri nit ñi. Te wax bi Ibnu Man Bax nee na diggante fi Kaaba gi nekk ak fi maqaam Ibrahima nekk 70 xabru ay yonent ña nga fa. Loolu moo ko nettali. Bokkut yi nekk xayaf, waaw, bokkut yi nekk foofu ak yeneen yu bëri. Ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fii masjidil xayaf xabru sabxina nabiyan.
Nee na masjidul xayaf bàmmeeli 70 yonente ña nga fa. Te xadis boobu wax jooju at-Tabarani indi na ko ci téere mu tudd al Mu'jamul Kabir, al-Xaafis Ibnul Hajar indi na ko ci Muxtasar Sawadul Basaar, indi ko ci isnaad bu wér. Te ñëwaat na ci beneen xadis boo xam ne wax nañ ne comme li ma waxoon sànq mooy Ismaahil ak ndeyam waajuróomu jigéen muy Haajara, ñoom ñu ngi leen denc ci wetu Kaaba gi, te kuy julli fa ngay jublu. Kon ku naan jullee ci jàkka ju am ay xabru wérut, loolu sax xam-xamu bopp la. Te wax yooyu yëpp ulama aussi indi nañ ko, Ibnu Ishaq indi na ko, Ibnu Jarir at-Tabari indi na ko, Ibnu Jarir indi na ko, Suhayli indi na ko fi Rawdil Anf, Ibnu Jawsi indi na ko ci al-Muntasam, Ibnu al-Asir indi na ko fi al-Kamil, az-Zahabi indi na ko ci Taarixul Islam, Ibnu Kasir indi na ko ci al-Bidaaya wa Nihaaya ak yeneen i boromi xam-xam. Ba ci des yenn saa bi mu faatu, bu ngeen demee ci al-Muwatta, saxaaba yi di werante fan lañ koy denc. Sayyidina Abubakar Siddiq moo ne leen sunu yonente bi neew na fu ab yonente faatoo nañ ko denc foofa, ñu daal ko denc ci néeg Sayyidatuna Aysa. Yonente bi faatoo fi ñu ko denc noonu moo nekkoon néeg Sayyidatuna Aysa, booba jàkka ji amagul. Bañ ko fa dencee Aysa néegam boobu fa la continuer di jaamu Yàlla, di julli, di fa jullee buy julli, di fa defe lépp ba keroog ñu koy toxal. Am na fa mat 6 weer yoo xam ne ku la naan jullee fu xabru nekk wala nangam, laaj ko biñ dencee yenn sa sallam néeg Aysa, fan la Sayyidatuna Aysa nekkoon, fan la doon jaamoo Yàlla, julli na fa ab diir door faa jóge. Waaw, kon kuy weddi julli fu jumaa ji xabru nekk wala yu mel noonu, yaa xamut, yaa jàngul xam-xam, mais loolu ñëw na. Yonente bi ci néeg Aysa, ndax bi mu feebaree dafa dajale saxaaba yëpp ne leen maa ngi leen di ñaan ngeen may ma ma féete ci néeg Sayyidatuna Aysa. Maanaam dafa woo soxna yëpp ñaan leen loolu, soxna yi may ko loolu mu nekk fa, fa la faatoo ñu denc ko foofu. Aysa continue dafa def ay jaam Yàlla ba keroog mu fay génn. Ginnaaw ba lañ fa denc Abubakar, ginnaaw ba Sayyidina Abubakar faatoo denc fa Sayyidina Omar ak yeneen. Ginnaaw ba lañ door a defar jàkka ji sësale ko ci néeg Aysa, moo taxaloo xabru yoo sasan mi ngi ci jàkkay Madina, ba dee fa nga koy fekk, fa ngay fekk xabru yonente bi. Te loolu jamono bi ñu koy def borom xam-xam yëpp ci d'accord ba des Ibnul Musayyib. Ibnul Musayyib la tax d'accord ji dafa ne nañ ko bàyyi fi mu nekkoon, su nit ñi ñëwee di ko siyaar ak di xam ne kii ku dëddoon adduna la, loolu rek la ko gàntaloon, waaye waxutoon ne daganul, waaye borom xam yi des yëpp dañ caa d'accord ak yeneen. Kon bu ngeen di jaay xam-xam ak yooyu noonu, dem leen ngeen wuti ko. Kon lii lañ bëggoon wax ci wàllu rammu ak ci wàllu ñaan ci barkeb diw. Rammum àdduna ñu ñëpp gis nañ ko, ndax yéen ibaadu yi ak wahabis yi saxoodee ngeen jànge ji woon. Saxoodee chaque jour muy sàkku ndimbal ci tubaab yi. En 1991 bi Saddam Hussein dalee ci Koweït, waa saxoodee dañoo tiit ba Hadil Jubayr mi nga xam ne moo nekk ci fan yi at yi weesu, moo nekk seen ministère affaires étrangères, mooy wasiloo xaarijiya, Hadil Jubayr mi ko nekkoon, moom maa ngi vidéo bi mu wax ne ñoom boobu dañoo tiit ba jàppoon ne faatu nañ, ndax ragal ñu la doon Saddam, jàpp ne Saddam bu jugee Koweït ci ñoom la jëm si. Booba ma buur bi fi nekkoon ñu koy tuddee Fahd Ibnu Abdul Aziz, moom moo jox alal ju bari waa Amérique, muy George Bush ab mi njëkk a yor réew moo xam George Bush mii de baayam, George Bush mi am na baay, moo fa nekkoon booba, moo nekkoon président bu Amérique. Mu yónnee leen 300 000 soldats pour ñu mën a aar Saxoodiya, sàkku ndimbal. Kon yéen seen sëriñ si ca jamono bi nga xamee ne Fahd di sàkku ndimbal ci waa sax ci Amérique ci George Bush mu mag ma, mu yónnee leen 300 000 soldats. Ci jamono boobu Albani mi ngi fi, ay Ibnu Husayn Salih Fawzan ñëpp ñi ngi fi. Jamono boobu Ahmad Lo mi ngi jàng Saxoodiya, ñi ngeen dégg ñëpp booba ña nga Saxoodiya di jàng, te kenn ñi mu koo contre, te doon demoon ci tubaab yi di sàkku ndimbal. Ñu yónnee leen 300 000, 300 000 soldats, salaasu miati alaf jundi Amérique yi ñu aar leen. Waaw, 300 000 la Saxoodiya sàkku ndimbal ba pare neexale, ñu daal leen di ràmm ci àdduna nag. En 1980 bi Juhaymaan dafay attaqué Kaaba ga, dugg ci biir Kaaba ga, rey ñu bari, occupé ko ak kuréel bi mu àndaloon. Saxoodee nuñ def? Dañoo dem sàkku ndimbal ci waa pakistanais yi, dem sàkku ndimbal ci waa français yi. Armée français bi ak armée pakistanais bi ñoo fa ñëw dugg ci biir xeex ak gaa yi, rey leen. Te jamono boobu bi loolu di xew, Ahmad Lo ma nga fa di jàng, benn baas muy sëriñam ak inu benn ak Albani, ñoom ñëpp ña nga fa woon di sàkku ndimbal ci ay yéefar. Ba noppi nag su jullit ñu jógee di sàkku ndimbal ci seen moroomi jullit ci àdduna, ngeen ne naan nit mënul kenn dara yu mel noonu. Loolu ay kasaw kasaw la. Dimbali leen ñu fii, kenn mun ñoo yay.
In uridu ila al islah mastataatu ma tawfiqi ila billah. Ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Waxtu aju moo xaw a jege, xam naa kon baneen yoon dana ñëw ci lu gën a yaatu. Baneen yoon danaa jàngal leetar bi nga xam ne moom la Muhammad ibn Abdul Wahab doo wax ne Yàlla koo xamal maanaam laa ilaha illallah. Te léegi alpha ba mi ngi soxodee di weddi mbindum Sëñ Tuubaa xaatir munajaat, waaye na weddi loolu moom, na weddi leetar boobu ba noppi. Te leetar boobu Muhammad ibn Abdul Wahab nee na moom xam na maanaam laa ilaha illallah. Léegi bu ñu nee Sëñ Tuubaa nee na nag xalama ni hinda hidaahu laahu asrar laa ilaha illallah, wala lu mel ni ila tawaalif yaqudullahu asrar laa ilaha illallah, benn wahabis wala ibaad du ko weddi. Te moom sëriñam moo wax ne Yàlla xamal na ko maanaa laa ilaha illallah ba mu bind ko ci ay leetar, waaye yëmu ci xam gi mu ko xam, nee na nag keneen ku dul moom xamu ko. Leetar boobu ëllëg beneen yoon danañ ko jàng incha allah. Di siyaare ñëpp, di ñaan ñëpp jàmm. Ñun daal ñu ngi fii di vérifier adduna bépp nag lu fi xew. Keroog ba seen doomi sëriñ sa demee di bëgganteeg Nicolas Sarkozy, di bëgganteeg François Hollande, di seen doomi sëriñ ya dem di bëgganteeg kële David Cameron, wala di dëkkante di bëgganteeg Colin Powell mu Amérique, ak di bëgganteeg William Hague mi nekkoon Angleterre, ak ñooñu fi la ñu fekk. Hôtel yan daan dem di génn di fa naan sàngara, di fa daje, ak di dem fii ba Camp David ca Amérique di fa naan sàngara, fi la ñu fekk. Dossiers yooyu yëpp danañ ci ñëw. Te ñii ko doon def ñëpp nag saxoodee lañ dëkkoon, ñooy doomi sëriñu ñii di wax fii. Te léegi fii Touba wala Sénégal, bu ko sant Mbàkke wala sant si génnee def dara, ñu naan gis ngeen doomi sëriñ si niñ mel nangam nangam. Waaye yéen dëkk yéen jàngee seen doomi sëriñ si, ñoom dawun dem di génn ak ay julit, ay yéefar la daan génnal. Waaw, William Hague premier ministre bu Angleterre la woon, David Cameron noonu, François Hollande président France la woon, Nicolas Sarkozy président France la woon, et cetera. Colin Powell premier ministre bu amee, yooyu ñu ñëpp fii la ñu fekk. Dossier yi mi ngi fi, dossier yi mi ngi fi. Al Amir Saxo Ben Abdul Aziz ma demoon Angleterre ànd ak taalibeem ba muy benn dar di ko góor jigéen bañ jàppale fi yóbbu ata bi tribunal, fi la ñu fekk. Xale yu jigéen yi ñu jëloon Murtani, dugaleen biir soxore, jaay leen, jox ko seen borom xam-xam yi ak seen sëriñ si ñuy sëy ak ñoom, xaalis bañ leen fay, fi la ñu fekk. Ku weddi li demal ci wasaayix Wikileaks bi nga xam ne Assange moo ko bind, da nga fa fekk dossier yi may wax. Ay téeméeri téeméeri xale yu jigéen lañ tànn biir Murtani, yóbbu leen soxodee, jaay leen sëriñ soosa, jaay leen borom xam yooyu. Kon yéen amu leen lu ngeen wax, bu leen ñu rey yow. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla na Yàlla def jàmm ak tawféex ci Sénégal, ci àdduna bi, ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, barkeb Seex Saalih. Fas yéene waajale Xelkom ji incha allah ba beneen yoon.